Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi nuurul haadi badii allazi anzala alkitaaba nuuran hadiyan ila sabilil aqwami wa tariqil aslami, wasalaatu wasalaamu ala man qaal bu'istu li utammima makarim al axlaq, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirina ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk jullit yi, soppe yi, am di jàmm yi, rawatina téléspectateur Walfadjri TV, la voix des sans voix, ñi ngi dellu si waat comme nañ ko baaxoo di defee ak yéen yowmal juma bu ne, aljuma bu ne, seen émission Minbar. Tabaarakallah, macha Allah, ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe Oustaz Souleymane Diaw, di ci ànd ak ki di Baye Sidi Ngom, tabaarakallah, ak Seyda Zeynab. Waaye tey nag Seyda Zeynab daa wuute. Ñu yëkkatu suñu nuyoo ak suñu ziar nag, di teg nuyoo yooyu ak ziar yëpp ci xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Noonu la ñuy nuyoo xalif général des Mourides, muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Noonu la ñu nduroo nuyoo mboolem xulafaaw yi ci réew mi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen, waaye Yàlla suturaal leen, suturaal njaboot gi yëpp, tabaarakallah. Ah, ñu dem nag ba France ziare Seydina Omar Nia, suñu wóllëre boobu, ñu ziar ko ndax namm nañ ko lool. Seydina Omar, ñu ngi lay ziar, waaye di ziar ki nga xam ne mooy soxna Ndey Si, moom it tabaarakallaahu, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Soppe yi nga xam ne aljuma ji jot dañuy ànd ak ñun ci émission Minbar, rawatina soxna Adja Maguette Kunta nekk ca Ndiassane, moom it ñu nuyu ko, ziar ko. Du tardé émission bi, da koy ànd ak ñun bu baax a baax, ak soppe yu baree bari yoo xamante ni dañuy topp Minbar. Ñu nuyu ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla suñu borom mu aar ñu. Tey nag tabaarakallaahu, Baye Sidi, yaakaar naa am nañu ay gan yu bare bare. Wala bala ñu caa dugg, dama naan la rek Baye Sidi, juma mubarak, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam yaa oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne rek ñu ngi nuyu mbooloo mi ñi nga xam ne noonu taataan seeni gët la voix des sans voix. Gannaaw loolu ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moo di yaa Seyda Fatou Bintou, ñu koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ziar bu baax a baax ki nga xam ne rek moom moo di Maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, borom Gaawaan, ñu koy ziar bu baax. Noonu la ñuy ziare ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di nuyu bu baax a baax sëñ Amdi Khady Fall, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Noonu la ñuy ziare bu baax a baax xalifa ak Cheikh Moussa Gueye mu sëñ Moustapha Lakram, moom sëriñ Abdoul Akram, nu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ziar bu baax a baax umma islam gi ram ba ci seen rum, yeesal sunu ziar ci ñoom, waaye di ziar kilifa yu tedd yu fasantikoo yi ci réew mi, rawatina ñi nga xam ne woo nañu ma keroog bi ñu noppee aljuma ji passé, oustaz. Ndeysaan, di rafetlu kaddu yi, di rafetlu émission bi, rawatina sarax yi nga xam ne jot nañ koo joxe. Ñu may wax ne it ñoom ñëpp ñu ci baree baree bari def nañ ko ci seeni kër. Ñuy rafetlu bu baax a baax it sa taxawin ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Di la yóbbante ziar. Ziar boobu nag xam naa ne kilifa yi nga xam ne yéen a ma ko yóbbante woon, rawatina waa bon voisinage gépp, yegg si na ci oustaz Souleymane. Kon yóbbante ak la, jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu mbokk yi ñuy taataan, di leen di ziar bu baax a baax, waaye di ziar bu baax groupe Afagua, di leen di ñaanal jàmm. Yow oustaz, bismillah.
Jërëjëf, tabaarakallaahu. Xam ngeen ni Walf Voyage, tabaarakallaahu, mu ngi noonu ak yéen. Heure boo bëggee dem umra ji, yaakaar naa ni boo ñëwee fii ci Walfadjri dinañ la orienté teg la ci yoon, incha Allah, nga dem umra ji. Walf Voyage bu ko fàtte. Waaye itam Walf Voyage noonu lay demee Makkatal Mukarram, waaye bul fàtte ni noonu lay demee Maroc, tabaarakallaahu. Kon képp koo xamante ni bëgg ngaa dem Baytilaal Haram wala nga dem umra ji, ah, bàyyil xel plateforme bi nga xamante ni mooy yi xew ci Walfadjri yëpp. Soo dee suivre rek di nga seetaan publication yi nu muy demee ci Walf Voyage, incha Allah. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, bawuñu ci kenn. Képp ku bëgg a dem umra ji, Walf Voyage mi ngi lay xaar. Képp ku bëgg a dem Maroc, Walf Voyage mi ngi lay xaar. Kon Walf Voyage mi ngi noonu ubbi ay buntam, macha Allah. Boo ñëwee, li ci gën a neex day yomb ba pare, boo demee léppay rafet, léppay jaar yoon. Yàlla na Yàlla defal.
Li ma ci gën a neex mooy nañu lay dalale.
Nan lay dalalee.
Ak ni ñuy ànd ak yow. Ci taxaw yi ñu lay taxaw.
Wallaay, ci taxaw.
Nga xam ne dañu lay gunge.
Gunge.
Ci say ibadaat yëpp yi nga xam ne moom nga war a def, muy sa xeetu jaamu Yàlla yi. Ba pare xoolal liñ lay may ci zam-zam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mu doon lu mucc ayib. Daanaka boo yegsee ci kër gi day mel ni yaa nga Makkatal Mu yaatu lool.
Day yaatu.
Ba pare ndaw yi nga fii fekk doon ñu woyof. Ñoo xamante ne ñu mën a tatagal kilifa lañu. Ñu mën a dalal nit lañu. Waaye ñu xam ni ñuy communiquer ak ki nga xamante ne moom mooy ñëw ngir ànd ak Walf Voyage. Te boo xoolee, boo bëggee dem Fès rek ba yegg si Walf Voyage, daanaka day mel ni yegg si.
Nga te demagoo ndax ni ñu lay dalalee.
Noonu lay dalalee. Te li ci gën a yéeme, Baye Sidi, te gën cee neex mooy Walf Voyage. Yow mi nga xam ne da ngaa soppoon Oustaz Hady Niass loolu, bëggoon ko gis, soo ñëwee yaag moomay ànd.
Ndeysaan.
Loolu ci gën a neex.
Waaw, mu am solo lool.
Beneen bi bu dee Oustaz Assane Diouf la, yaag moomay ànd. Beneen bi yaag Cheikh Niass yéenay ànd. Yéenay bokk fenn fa ngeen di nekk.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, kon ñooñu ñëpp boo ñëwee ba foofu nag ñoo lay wan. Non seulement dañ lay wan umra gi, waaye di la wax ni la heure boo bëggee ma dem Màkka, boo ñëwee Màkka tam nii ak nii ak nii lay demee.
Ndeysaan.
Nga xam ne jàng bi dootul doon théorie, mais pratique lay doon.
Force.
Yàlla na Yàlla defal ñi jot a dem ñëpp, Yàlla na Yàlla nangu seen umra.
Amiin.
Mu mel ni tey nag dañoo am ay gan yu baax a baax a baax a baax a baax, ay gan yu tedd, rawatina nag koo xamante ni nag moom kenn du ko laajte ndax moom dafa bokk ci ñun, muy Seyda Fat Bintou Mbow. Seyda Fat Bintou Mbow, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbil ajmain. Asalaamaaleykum waa plateau bi, waaye asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum yaa oustaz Souleymane Diaw, suñu xarit, suñu soppe, suñu frère.
Dëgg la.
Suñu lépp, macha Allahu taala, suñu mbokku Thiès.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tabaarakallaahu, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di kontaan ci dalal gi ñu dalal fii ci kër gu mag gu rëy gii nga xam ne yàgg nañ koo dégg, di ko yàgg gis. Yàlla dogal ñu dugg fi tey. Ñu kontaan ci bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di la nuyu te di la ziyaara bu baax rek. Ah, di profité ci occasion bi nuyu waa Thiès yëpp. Tabaarakallaahu, ndax fa lañ dëkk, macha Allah. Waaye di nuyu sang bu tedd bi, tabaarakallaahu, Baye Sidi, di ko ziyaara bu baax a baax. Di nuyu maam Cheikh Anta, borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, te di ko ziyaara bu baax.
Borom Gaawaan.
Di nuyu caméraman buy suñu caméraman, macha Allah, Remo, di ko ziyaara, di nuyu waa kër gi yëpp.
Bis boo fàttee Bintu Mbow, àdduna tukki. Xam Bintu Mbow dafa bari histoire. Boo ko fàttee day lay indil problème.
Fat Bintou Mbow, maa ngi koy Borom Fabi Maa ngi nuyu Fat Bintou Mbow.
Nuyu Bintu Mbow, nuyu ko, xam naa Attan nga ko fàtte fii mu indi problème.
Borom Fabi automobile, di sama rak, tabaarakallaahu, di rakk ju baax ju ma fonk, ju ma teg place. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mook fa. Ah, du ma fàtte nag madame Guèye.
Madame Guèye.
Fatou Mbow Guèye, waaw, sama rakk la moom tamit. Mi ngi Ouest Foire. Borom këram mooy chef de quartier bu Ouest Foire. Moom it di sama rakk, di sama lépp rek. Di samay rakk yu baax, macha Allah.
Mu ngoog.
Ñoo ma dalal fii ci Ndakaaru.
Jërëjëf Seyda Fat Bintou Mbow, tabaarakallaahu. Bu ñu ko déggee rek, ko xamoon papaam nekkoon borom xam-xam, góor gi Mbow, nekkoon ca Thiès marché mu sante, bari xam-xam loolu, tabaarakallaahu. Mbooleem ndongo daara yenn Thiès ku bëggaan a am téere bu baax boo xam ne da nga ci bëgg fas yéene am loo ci leerlu, boo ñëwee ba ci way juróom ak téere bi nu mu mën a doon, tur moom waxal tur bi rek. Boo waxee tur bi rek, boo ñëwee ci moom mu jox la ko. Ndeysaan, ñu ngi nuyu sunu rakk yi, ñoom Habib, ñoom Dabaax, ñoom Njóoba ak seen mag, ñoom ñëpp nag, muy Seydina Omar, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñu ñëw nag ci borom dërëm ak ngërëm, muy maam Cheikh Anta, borom Gaawaan. Maam Cheikh Anta, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ñu ngi siyaare oustaz, di siyaare mboolem mbokki julli yi, mbokki taalibe yëpp. Jël nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom bàyyi ko fi ba lim yem daf na ko soobee.
Amiin, amiin.
Ak mboolem kilifa diine yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Di siyaare mboolem ñu ne ci plateau bi yëpp.
Ndeysaan.
Ci di ko jaar ci Baye Sidi, nga xam suñu teewaay si moom la jaar, wàcc oustaz bi si yaa Seyda. Ñu leen di siyaare bu baax ci ajuma ji, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Di siyaare mboolem suñu kilifa yi ñu bàyyi tamit yëpp, suñu waajur wu jigéen nag, suñu kilifa yëpp, ñu leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi. Di siyaare waa xaar Yàlla gépp, njabootu soxna maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal. Siyaar waa kër Pa Abdou Mbaye nga xam ne fa la sunu daara nekk, fa la ñuy liggéeyee sëriñ bi. Siyaare suñu waajur yëpp rek, soxna Mbenn Mbaye bu ñu ko tuddee yóbbaale ñëpp, ak mboolem waa Fatou Manaan yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, tabaarakallah, macha Allah. Di nuyu nag, tabaarakallah, bu ñu nee maam Cheikh Anta borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam, ah, maamu soxna Daba Mbàkke. Soxna Daba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Moom sëñ Modou Rokhaya, moom sëñ Modou Mamoun, moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam.
Tabaarakallah, te Daaru Salaam waratu la sori sax, normalement waratu la sori. Ñi ngi koy nuyu bu baax moom soxna Daba Mbàkke, di ko ziyaara bu baax, di nuyu tonton Adama borom këram, di ko ziyaara bu baax, di leen nuyu ñoom ñëpp, di ñaan suñu borom Yàlla dolli tawfiix, Yàlla dolli aar, Yàlla dolli sàmm góor googu nga xam ne moo njëkk a nekk milliardaire ci yoonu murit, borom Daaru Salaam, maam Cheikh Anta. Ak dem naa dema dema dem ba dimension am digganteem ak sunu maam Cheikh Amadou Bamba kenn xamul nu mu toll. Waaw, moom de dem naa dema dem fu mu romb ñu ni sëriñ baa ngi, ndax ni moom bëggee woon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon tey Bu fi turandoom nekkee, yaakaar naa ni mbégte lay doon ak contentement bu rëy ci ñun. Baye Sidi, tey nag ñu fas yéene waxtaane ci ñetti tànk. Bi ci njëkk mooy na ko ñëpp toog xaar ko, suivre ko. Bi ci njëkk mooy dinañ dem ci tànt yi. Bu ñu demee ci tànt yi, yaakaar naa ci lañ lay bàyyi nga dalal sunu mbokk mi di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Bu ñu jógee foofu mooy li ci rubrique li ci tànt yi. Bu ñu jógee foofu, Baye Sidi, normalement li nga teg ci taabal ji tey, ndax tey moom liggéey ni dafa am solo. Mooy am na ñoo xamante ni dañoo jug maanaam di tilimal mag ñi, di wax naka su dul noonu jëme ko ci mag ñi, di xeeb sunu mag ñi, di wax lu ñaaw di ko jëme ci mag ñi. Ndax ñooñu loolu ñuy def wér na wala wérul? Ak ci lan lañ ko teg? Da ngay dégg sax coow li bare bare bare, kilifa gu mag nga gis am ko am fitu yëkkati lu ñaaw sànni ko kàddu, moo xam ku ne réew mi la, moo xam ku nekk bitim réew. Balaa ñoo kontaan jël kàddu yu ñaaw jëme ko ci mag ñi, wala ñuy attaqué mag ñi, wala ñuy xeex mag ñi, wala sax nga gis ci yoo xamante ni ci biir, franchement, bu ñu ko xoolee ba xool, nekkul loo xamante ni dëgg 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 sax lu fi mag ñi bàyyi la. Yooyu yëpp daañu ci ñëw ci biir waxtaan bi. Bu ci mujj nag, defe naa, Baye Sidi, troisième rubrique bi tey nga xam ni kawteef la waroon doom, kawteef bi tax kawteef la, parce que mel na ni mbiru borom ñaari tur yi nga xam ne du gaaw a jeex ci Sénégal, yaakaar naa ni am na lu ci dolleeku.
Am na lu ci dolleeku. Te yaakaar naa ni loolooy tëj mbir mi.
Loolooy tëj mbir mi.
Te loolu nag ku ko bëgg a xaar, ku ko bëgg a dégg, faaw nga seetaan émission bi.
waaw, Foog nga topp bu baax a baax a baax. C'est la voix des sans voix, Walfadjri TV, ni ko nit ñi xamee rek, tabaarakallaahu, diine ak jamono. Ni ko nit ñi xamee leeral, ni ko nit ñi xamee waxtaan. Waaye lépp teg ci yar ak teggin, lépp teg ci xam, tegu ci xam-xam, lépp tegu ci yeete, lépp tegu ci ku ci nekk xam fan ngay teg sa tànk. Wa ma ala rasul illa al balaax. Mbokk, ñu daw rapidement jëli suñu rubrique li ci tànt yi te dellu si insha allahu taala ak Baye Sidi.
يا أيها الذين آمنوا صلوا.
Jërëjëf yaa oustaz, mu doon lu am solo. Yaa ngi dugg léegi Daaru Salaam. Yaakaar naa ne le 7 la ñuy dëppal li nga xamante ne moom moo di bésuk màggaluk Daaru Salaam bi, bu soobee Yàlla sunu borom ci kattanu Yàlla, ndax moom lay dëppool ci kattanu Yàlla. Maam Cheikh Anta, xam naa ne dañu lay bàyyi nga àddu fesal sa yéene, ndax xam nañ ne moom la ñuy tijjee jotaay bi la nga xamante ne moom moo di li ci tànt yi. Tafadal.
Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Man sannani xayra qadimi almustafa fa innani aqdimuhu bima stafa. Man sannani xayra qadimi almustafa fa innani axdimuhu bima stafa. Man sannani xayra qadimi almustafa fa innani axdimuhu bima stafa. Axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada. Faqarrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bil alaalu. Madatu qablu lada limbarwali madan wana an misli kullu wali. Madatu madan lada ma yomba ma oyobiya wa kafa zanba. Madatu inda unasin galwa madan kafani alida wal balwa. Minni ilayhi xidmatun qad laasamat rawdatuhu ila alxiyaami usiman. Radiyani sibdo Jilaani hal yirin waanu lasi alaani أبو الحسن عليه رضوان يقلد الحسن ردياني سبتو تيجاني عليه رضوان المبيد جاني ردياني خلفاء الأربعة مسرد المقربين المتبعة. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعدا جزاء. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء الخاني. صلاة من كرمه يلقاني على الذي دون المراء الخاني.
Day ubbem bi. Waaw Baye, maam Cheikh Anta day def na ouverture bu ama am solo, tàmbalee fu neex ci jumaa mubaraka bi tey, macha Allah, yóbbu na xol yeeg xalaat yépp nag, surtout nag fi mu duggut nañ ci ñëw ca kanam. Radiya anni sibtu wa jilaani, radiya anni sibtu wa tijaani, nga xam ne mag ñi dañoo mës a baax. Wallaay ndeysaan, mag ñi dañoo mës a baax. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tabarakallah. Baye, duñ ko bàyyi, la ñu nekk ak moom ba ci kanam, déglu ko, parce que ni mu tàmbalee nii moom ndaanaan dëgg moo fi teew tey. Waaw Baye. Waaw.
Jël na werdu góor Yàlla bu ne téye.
Effectivement.
Ba muy mujj daa dénkaane bu ne.
Effectivement.
Door a téye werdu maaxus min Allah, waaye mu ngi ko jëlee gànnaar.
Effectivement.
Foofu nag mënaguñ caa yegg. Maam Cheikh, tafadal.
Maxuus.
Muhammadu Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulillahi. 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 Man sakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nooral wara fallahi. Man sakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nooral wara fallahi. Hasa rasulullahi ma lam yahlami illa allazi qatabahu bikalimi. Muhammadun fardun yafuqu tasniya wa faqa jaman wal adaya mukhniya. Man zanna anna al muntaqa mislu al wara fa huwa qumrun qalbuhu ma nuwira. Darajatu al muxtaari hibbil mursili bi a'tilaa darajaati rusuli. Rasuluna, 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 rasuluna Ahmadu lan yudaa qat waaw dukaana laa yudaa. Sayyiduna alqaa'idi lil jannaati jafa biha alqalamu zil minnaati. Wala la'iinu wa nafaahu llahu li xayrihi wa faasa man waalaahu. Aqsaahu sul arsil hasiimi abada munsarifan munsu aba an ya'buda. Lam yanhuna wal Mustafa wallahu taradu li xayri man waalaahu. Laa yantahi al madinata al munawwara soolama aso baqaa'in sawara. Laa yantahi al madinata al munawwara, madinata al munawwara, madinata al munawwara, madinata al munawwara,
Madinatal munawwara, madinatal munawwara, suulama haso baqaa'in sawara, akrama rabbul harsi sal madina ila jinaani wasaana diina hadama ma banaahu kullu laahi man jaala al muxtaara abdallahi hadama ma banaahu kullu laahi man jaala al muxtaara abdallahi.
Tabaarakallaahu Baye Sidi, yaa Seyda, tey maam Cheikh Anta borom Gaawaan, yaakaar naa déglu nga ko ni mu tàmbalee ci am daaxi, yaa Seyda.
Macha Allah, ñu kontaan ci lool. Wax dëgg Yàlla. Ñu déggee ci ni tamit ñun ñooy séparé rek, ñun ñi xamul, ñun jaahil yi. Waaye mag ñi moom, ñoom ñëpp a baax.
Wallaay ndeysaan.
Te ñoom ñëpp a daan waxante lu baax. Tabaarakallaahu. Ndax ku mel ni Cheikh Seydil Hadji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak mag ñi ci àdduna bi yëpp, ci Sénégal yëpp, lu ñu am rek bëgg yonent bi leen ko yóbbu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg alquran, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallahi, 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 lu ne.
Lu ne wax nañ ko yonent bi. Habib Mbaw ndeysaan day faral di def, su ma ne ko Habib, waa koñ sàngam de dañuy conférence, woo ma pour ma waxtaanal leen, mun ma groupe bi nu mu tudd? Ma ne ko Sopp Nabi. Mu ne ma soo demee waxtaanal mbindum Serigne Touba.
Wallahi.
Ndax lu ne wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallahi ndeysaan.
Tabaarakallaahu.
Wallahi, wallahi ndeysaan.
Boo gisee sànq danga maa wax lu am solo. Dëkk bii di Sénégal, ñun li ñu am, ñun rek la ko Yàlla defal. Ndax mag ñu baax ñi ñu Yàlla cërale séddee ñu ko. Tabaarakallaahu, bariwul ci àdduna bi.
Déedéet.
Ginnaaw màkk ga yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gën ngi mindeef ñëpp, ki nga xam ne moo gën ñëpp. Mu wax nag sànq lu am solo. Maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, fonk gu mu fonkoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak bëgg gu mu bëggoon alquran, moo tax lu ne, daraja bu ne, kiraama bu ne, fu ne Yàlla déggal ko fa. Ci makkaama mu ne. Ndax bëgg gu mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ne wax nag ko Muhammadu misaaluhu walam yaati.
Fi ma mada.
Mu ngi noonu, mi ngi mel ni nga ni jigéen dootul jur lu mel ni Moustapha. Waaw, min kulli jëmlatil axyaari.
Waaw. Innamal Ahmadul Muxtaar.
Jeex na, tànneefu tànneef yi.
Kulli min jumlatil axyaari.
Waaw. Mu ne mu mel ni da nga ni fëgg baax mu ngeen baal ma ci kàddu gi. Fëgg jaay bi, girif ba mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma da nga ñëw ñu daa jibal, ñu ne girif bi la ñuy tànn. Bu ñu paree li ci des mooy mbalit yi.
Waaw, génne Waaw. Waaw.
Yonent bi nag mooy girif.
Mooy matière première.
Moom la koy, loolu la sëñ Tuubaa bëgg a wax. Mooy matière première bi gën a baax, bi gën a riche, macha allahu taala.
Wallaay, matière
Kon mag ñi dañoo baax, kenn du ñoom. Yàlla nañu Yàlla fayal mag ñi.
Wallaay.
Sëñ Cheikh Anta, jërëjëf sëñ Cheikh.
Xam nga Wallaahi lam yaati.
Macha Allah. Lam yaati la wax.
Xam nga dañ daan dégg billaahi lam yaati.
Mais wallaahi.
Waaye wallaahi itam sëñ Maam Ahmad Bamba wax naa ko.
La wax de, lam yaati.
Lam yaati wa laysa yaati xalxun moo mën a bind.
Ah, kooku lu ne la wax.
Xam nga dafa wax billaahi lam yaati wa laysa yaati mislu Ibnu Abdullahi si la yaati, booboo gën a siiw. Waaye wax na wallaahi nag lam yaati, ni mu ne billaahi noonu la wallaahi lam yaati wa laysa yaati. Ñu ne ko Mbàkke lan mu ni xalqun këm mis la Seydi Saadaati.
Wallaahi, sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du yonent.
Waaw, parce que billaahi lam yaati bi moo gën a siiw. Ñu foog ni billaahi lam yaati rek la, mais wax na ci billaahi, wax na ci wallaahi, wax na ci tallaahi. Moom nag li mu indi dafa jar ñu xam ko. Gis nga Baye Sidi, secret bi nekkul fenn fenn fu dul ci kii waa ji doon tàgg.
Wallaahi.
Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi.
Secret bi bu ñu nax nit ñi.
Dëgg la de.
Secret bi Baye Sidi du lenn lu dul rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga sunu maam Ahmad Bamba bu nee ñaari vision rek laa am, ñaari vision. Ñun ko ñaari vision, mu ni benn bi Yàlla la, ñun ko benn mu ni yonent bi Salaatu sitta rek bi matee sitta.
Sallallahu alayhi wa sallam. Léppam moom la.
Xam nga Sëñ Tuubaa tënkal nañu yëf yi.
Wallaay dëgg la.
Nee na salaatu sitta bi matee sitta.
Tagg juróom benn.
Nee na mu jeex quoi. Sëñ Tuubaa nee na mu jeex, leneen nekkaatu fi.
Wallaay dëgg.
Nee na lu ñu fi créé ñun ñoo ko créé. Waaye billaahi lam yaati wa laysa yaati misla Ibnu Abdullahi, kooku joxoñ la.
Leer na nañ.
Misla Ibnu Abdullahi.
Daf ñoo joxoñ direct ki dara ki jar a topp.
Waaw. Ki jar a topp lañ jox ni. Ba pare nag ni Ba pare nag ni jigéen ñi nag pare nañu, c'est fini.
Waaw.
Kenn dootul jurati.
Amina jël na ko ba yow ma naalat bi wati ibnata wahbin min faxaarin wa suuda di maalam tanalhu nisaau ci na ko Busayri wee ni Aminatu yaayu Muhammad gañe na jigéen ñëpp.
Jeex na.
Parce que li tax mu gañe jigéen ñëpp, yonent dootul amati ku mel ni moom.
Déedéet, c'est fini.
Xaatimal nabi.
Xam nga maam Jaara mi tukkal àdduna. Ndax lépp yaa fa dugg nag.
Yaa fa dugg kay.
Maam Jaara mi tukkal àdduna. Baye Sidi. Maam Jaara dafay jàng suratul Ahzab. Moo ku ne xam na ni xaafisul Qur'an la woon. Te maam Jaara bu mu la yéem sax. Mais yaayam, maam Astawaalo. Yaayam xaafisul Qur'an la bu kenn dul si werante.
Déedéet.
Kon ci la judd. Waaye sëñ Saliou, li ci yéeme, day jàng suratul Ahzab ba egg ci maakaana Muhammadun aba ahadin
Moom lay ahadin.
Mu taxaw.
Min rijalikum walakin rasulallahi. Waaye bi mu egsi ci xaw xaatama nabi na rek mu découragé.
Ndax la mu bëggoon.
Waaw, bàyyi.
Ndax la mu bëggoon.
Ndax la mu bëggoon.
Waaw, ci Yàlla.
Waaw, mu découragé ndax li mu bëggoon mooy bu ci wax xaatama nabi yi na amul woon rek.
Mu ne Jeex na.
mu ne moom dina jur yonent. Waaye déggal ni sunu maam Cheikh Ahmad Bamba déggee moom tam. Wallaahi lam yaati. Xam nga ne woon ne billaahi lam yaati. Ñu fa ni ci mu ni billaahi bi tax doyuma. Ndax xuruful xasam ñett rek la. Albaa wal waaw wa taaw. Boo demee Saaliw bu lay jàngal ca grammaire ba, loolu la lay jàngal. Danaan la ñett rek la ñuy waatee. Waaw, boo demee ci zaal bu lay jàngal, danaan la ñett rek la ñuy waatee. Kon barke sëriñ bi, buñ la ci naxee ba lekk sa xaalis, yaay perte rek. Waaye du waat, sariya jàppewu ko waat. Xëy na nga wax ca lu dul dëgg nag, am bàkkaaru kàcc. Waaye waat moom baaw la ak waa ak taa.
Billaahi wallaahi.
Suñ maam Cheikh Ahmad Bamba ni billaay bi rek du ma doy. Ñu ni ko, mu ni ko Mbàkke Bàlla bindal, mu ni wallaahi lam yaati.
Ay, kenn du yonent bi alayhi salaam.
Xam nga bëgg Seyduna Muhammad mun ta weesu ban koy andil addiya ba.
Waaw.
Andi goro bi teg. Sëñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa dégg ne Mbàkke dangaa bëgg goro, moo tax ma andi ko.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi ne leen wëral leen ma lépp luy goro te génneel ma ko kër gi.
Moo ko wax de.
Bëgg-bëgg ba la.
Lépp luy guro.
Bëgg ba mu ko wax la, bëgg ba.
Waaw.
Bugguma lu dul rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Wallaay ndeysaan.
Loo ko andil lu dul Seyduna Muhammad bëggul.
Wallaay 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 wallaay.
Alquranul kitab.
Wallaay.
Xasaayiti tagg yonent.
Wallaay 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 wallaay.
Moo tax ki Ahmadu léeg-léeg ñu layal ko lu mu jëfut.
Dëgg la.
Xar baax yi ñu koy tuddal nepp neewu ci woon.
Dëgg la.
Talu ko.
Dëgg la de.
Ngir dëgmal boroomam.
Wallaay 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 wallaay.
Léeg-léeg nit toog ne sëñ Touba def na lii ci xar baax, newu ca woon. Te ku dul Yàlla ak yonent bi newu ca woon.
Est-ce que Waaw, loolu la bind sax nag. Ah, loolu la bind.
Ndax xasaay tamit Loo ci fo bokkatoo ca.
Loolu la bind, loolu la bind. Déedéet déedéet.
Doo ci demu bayit. Moo tax dañ lay naan laataa jëf ko, mën nga koo jàng ba mu wér la. Ndax loo ciy def ni ndax parce que dafa doon loo, est-ce que xam nga ne aslamtu nafsi du caaxaan, oustaz?
Déedéet déedéet, loolu leneen la.
Nit ñi dafa am benn erreur bu ñuy réeree. Aslamtu nafsi du caaxaan.
Déedéet, du caaxaan, du caaxaan.
Ki nga jox sa bopp kan la?
Wallaay ndeysaan. Lu jar a lijjanti.
Faw mu xam ponk yu juróom yi, xam lan mooy nasa natt asaka ak muurum koor, xam weeru koor la ko ca war, aji Makka.
Waaw, farata yooyu est-ce que.
Waaye xamme it ay farataam moom ci boppam.
Faratay jëmmam.
Jëwrin yombul de.
Déedéet.
Mais jëwrin boobu faw bu waxtu julli jotee ñu jóg kabaar sàbbaal sunu borom te dëggal ko nag. Leneen lu fa newul motogoo ko.
Dëgg gu wér.
Jërëjëf.
Taalibe du rëy.
Déedéet.
Waaye da ngay suufeel sa bopp. Kenn moom moo yeyoo màgg muy sunu borom.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bokkaale yi lan war a xoolaat nag, ñu sekki seppi ko.
Géem ko tegee ne.
Segg ko teg ko nele.
Tardé rek lañuy.
Te xam ne sëriñ bi nga topp, Yàlla ak yonent bi la topp. Benn branche la, bés boo branché te gisoo sa courant ñëw, jàppal ne fi nga branché baaxul.
Dëgg la.
Bés boo branché te tàkk, xamal ne bu goney fële sa prise yaa ko tooñ.
D'accord.
Branchement bi xam nga lu mu doon? Da ngaa jébbalu. Ka nga jébbalu na la branché direct ca fam jébbalu.
Effectivement.
Fam jébbalu branché la fam jébbalu, fam jébbalu branché la ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa branché la sëñ Touba, sëñ Touba branché la yonent bi, yonent bi branché la Seyduna ki nga xam ne moo di sunu borom. Ëllëg yaakaaruñu kenn ku dul Yàlla.
Ali wallaay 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 wallaay. Buur bi rek a fi ne de.
Sëñ Touba mi nu àndal, yonent bi la fa yaakaar.
Dëgg la.
Ndimbalam ngir bëgg bi ak bind bi.
Ak la mu liggéeyal sunu borom. Ba yonent bi boole ko sunu borom mi dul jeexal.
Wallaay, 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 wallaay.
Mu fob la mu yor ak lañ ko joxoon jaxase ko mbirum sunu borom. Loolu baatin la, xel mënu caa àgg.
Mu ngoog kon.
Falaa mën a yem.
Kon Baye def na ouverture bu am solo, muy lu wér nag, te mag ñi naxuñu ñu.
Naxuñu de.
Loolu ci kanam tuuti dinañ ci ñëw, ndax deuxième point bi dina ko indi incha Allah. Moo tax yal nañu Yàlla fayal mag yi.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, xam nga baatu wallahi la lam yaati wala sa yaati xalxun ka misla seydi saadaati. Loolu wane na kan mooy Rasulullah. Waaye moom it wane na boppam. Ndax nee naa doy na sëkk karaamati xattu yeddi.
Sama mbindum loxo mooy sama kiram.
Nee na jarul ngay lijjanti sama maam diw diwee sama maam. Sëñ Tuubaa nee na bu ma kenn taggee ci maam de. Nee na maam taxuma fay dikk de. Xool leen rek maay kan, xool leen li may bind. Nee na ku xool sama mbind di nga xam man maay kan.
Wallaay dëgg la.
Kooku layam leer na. Dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Ba tey duñ la bàyyi, borom gaawaan. Ñu bëgg nga dellu siwaat ak ñun nag ci xaside yi. Ñu dégluwaat lu neex incha Allah, door a ñëw ci deuxième point incha Allah.
Wallahu yad'u ila daari salaam. Sa'altuhu bil Mustafa xayril anam taajilu awbati ila daari salaam. Sa'altuhu bil Mustafa xayril anam taajilu awbati ila daari salaam. Sa'altuhu bil Mustafa xayril anam taajilu awbati ila daari salaam. As'aluhu lahu salaatu wassalaam fi kulli mawdihin wa fi daari salaam. Naajaytuhu wa huwa al-afiisu wassalaam wa qad daani ila daari salaam. Nawaytu sukurahu bil midaadi wal qilaam wal qalbu wal jasadu fi daari salaam. Muddayaati ya salaam bisalaam fi watani Tuuba wa fi daari salaam. Ijal salaamatan tadoomu ya salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Aji wasalli bi salaamin ya salaam ala lasi bawaxtahu daara salaam. Askuruhu wa huwa alkarimu wassalaam fi watani Tuuba wa fi daari salaam. Akramta dayfata alqariba ya salaam fahab lahu sukuraka fi daari salaam. Wa sinata alarsi wa baadu ya salaam hab li salaamatan ila daari salaam. Aska salaatin minhu jalla bisalaam tutibu li tuubaaya ma daari salaam. Ma li siwaaka hinda ahwaalil qiyaam wa hinda tuuba bi jismin wa kalaam. Ma li siwaaka hinda ahwaalil qiyaam wa liyafi ma bihi daari salaam. Li judbi awbati ila daari salaam dunya wa uxra wa tuuba bi salaam. Lifta waruddani ila daari salaam wa binfa'i naas jamian ya salaam.
Barakallahu Baye Sidi, dëgg-dëgg nag sa waay nag ñaanal nanu, ñaan gi mu ñu ñaanal Yàlla na ko Yàlla nangu. Daaru Salaam moom la ñëpp yi wër. Mooy dee dëggu fa dem aljana. Waaye nag nañu xam ne nag fii ci Sénégal ñun am nañ Daaru Salaam. Aljana joxoon ni mu ngi fii ci Daaru Salaam. Nekk ñu koy waajal incha Allah. Di dëkk turandoom. Di Daaru Salaam soxna Daba Mbàkke, ñu delluwaat nuyu ko.
Soxna Daba Mbàkke moom sëñ Modou Roqe moom maamu moom sëñ Modou Mamoun.
Ëtt boobu laa yaroo.
Borom Daaru Salaam, ñu ngi koy ziyaaraat bu baax moom tam. Mu mel ni rek mi ngi noonu. Inna ibn Abdullahi faaqal xalxaa ci sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Inna ibn Abdullahi, ñu ni ko ndax Mbàkke, mu ni faaxal xalxaa. Ñu ko wax Mbàkke lan, mu ni nag lafzan wa maanan xuluqan wa xalxaa. Mag ñee baax, li mu wax dafa garaaw yaa Seyda.
Wallaay oustaz.
Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam supérieur na. Faaxal xalxaa, lépp lu Yàlla bind ma nga dalaa tiim, du sa moroom bokk ak moom.
Déedéet.
Ñu ni ko lan nga bëgg wax, mu ne bu dee lu kàddu di wax dépassé na, bu dee lu nit di étudier nii ci lu mu gis, mu ne yonent bi dépassé na, bu dee jikko moo ko gën ñëpp. Nee na bu dee taar ci moom la yam.
Wallaay dëgg.
Kon Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla aar, Yàlla sàmm, Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp nag.
Allahumma amiin.
Oustaz, ñoo ngi nuyu sëñ Moustapha Lakram.
Sëñ Moustapha Lakram.
Menn.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ibnu sëriñ Abdul Akram, Ibnu sëñ Afia.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar.
Waaw, bokk ci waa kër sëñ maam sëñ maam Cheikh Anta.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Nga xam ne sëñ Afia di maamam ak maam Cheikh Anta ñoo bokk soxna Anta Ndiaye.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Waaw. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Dëgg la.
Tabaarakallaa, jërëjëf. Di nuyu soppe yëpp nag, rawatina soppe yi sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba yëpp, yëpp, murid yëpp, tijaan yëpp, xaadir yëpp, ñëpp rek. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu dem jëli nag sunu deuxième rubrique incha allahu, te dellu si incha allah. Abdou.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Jërëjëf, macha allah sëñ Abdou, tabaarakallah, liggéey bi rafet na. Ñu dellu si waat rek mbokk yi ak yéen, fas yéene waxtaan ak yéen, fas yéene partage ak yéen, ndax fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Alxuraan nee na bu ngeen demee ba toll foo xamante ne da ngeen a jaxasoo, xëccoo bi bari, nee na benn solution amul. Solution bi am mooy dellu ci Yàlla. Bàyyi Sénégal, bu ñu bëggee mu dox, bu ñu bëggee mu dox, dañu tënku ci Alxuraan.
Lay dëgg la.
Lépp a ngi ci biir de.
Tënku ci sunna. Li xew nag ci réew mi mooy jàpp nañ ni Alxuraan rek ngay tënku pour mën a egg ci Yàlla. Nga gis koo xam dana man Alxuraan rek laay déglu, mel ni ku xaw a doy del sunna. Da ngay gis koo xamante nag dimension moom li sunnay wax rek lay pratiquer, mel ni ku doy dal Alxuraan. Loolu nag doxalul am réew. Waaye ab jullit day tënku, jullit moomul boppam. Ñu fas yéene laayante biir, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Sénégal kenn yàqu ko, ñi yeewoo Sénégal ñoo ko yàq. Sénégal Yàllaa ko moom, dëkku Yàlla la. Kenn mënu fee def lu bono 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 bon ba tax réew mi yàqu, ndax réew mi Yàllaa ko moom. Yow miy def lu bon, Yàlla dalay rey, ñu gas kàmmu suul la ci, teewul réew mi doon réew mi. Kon réew mi réew Yàlla la. Ñun nag ñoo ko yàq, ñun ñu dëkkee réew mi. Ñoo fi jëf lu baax, ñu ni c'est bon, ñoo fi jëf lu ñaaw, ñu ni c'est mal. Mu mel ni ku ne gis na li xew. Li xew nag dañ ko daan waxtaane ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Di ko waxtaane ci daara yi, di ko waxtaane ci daara ji, di ko waxtaane ci conférence yi, di ko waxtaane ci cant yi, di ko waxtaane fépp foo xam ne diine am na fa kàddu.
alayhi salaatu wasalaam.
Mbokk yi, mu mel ni Sénégal kenn xàmmetul ban réew la ñu ne, kenn xàmmetu ko. Réew mu jaxasoo, réew moo xam ni da ngay gis xale bu tuuti bu ndaw jàpp kilifa diine yàq ko lu mel ni xeme, après fi muy làqatoo mooy Alxuraan lii la wax. Réew moo xam ne lay gis ku nekk bitim réew doon doomu Sénégal, balaa moo kontaan yëkkati kàddu gu ñaaw ci kan la ko jëme, ñu ni Serigne Touba. Balaa moo kontaan yëkkati kàddu gu ñaaw ci kan la ko jëme, ñu ni El Hadj Malick. Balaa moo kontaan yëkkati ci kàddu gu ñaaw ci kan la ko jëme, ñu ni mag ñi nga xam ne bu duloon ak ñoom Sénégal kenn du ko xam ci diine. Kenn kenn. Maanaam ñoom looloo leen dundal bàyyi. Ba tax na Semaine bii ku nekk dégg na coowal kooku ñuy wax Masseck Sarr ak ñu mel ni moom. Kon moom rek taxu ñoo jóg. Seen kàddu baay balaa ñoo kontaan moo yëkkati lu ñaaw adressé ko communauté. Wax lu ñaaw adressé ko communauté. Léegi après nit ñi toog quoi jàpp seen ñàmbur. Yi ma jot a dégg yëpp man kenn nettali moom, maa ko déglu, suivre ko, dégg ko. Du luñ ma nettali. Dégg naa sax am ku naan li muy wax waxul directement, c'est-à-dire benn waay xam ngeen ko ñoom seen gaay yooyu noonu rek, seen détail yooyu. Mais man kenn nettali ma, maa dégg. Day tudd kilifa ni li mu wax du dëgg, amul. Koo xam ne moom ak sa papa mag sa maam nga ni li mu wax du dëgg, amul, yonent bi waxu ko. Mel ni yonent bi yow la dee woon ni la yaa war a wax ak jaam bi. Yooyu nag bari fi bàyyi. Balaa may njëkk ci yow baay, damay njëkk ci yaa Seyda.
Waaw.
Soxna Fatou Seyda.
La bayka.
Loolu dafa nekk phénomène boo xam ni gis nañ ko léegi mu yaatu loolu. Mooy nit ñi balaa ñoo kontaan wax maam Bu Kunta lu ñaaw, wala ñu wax ko maam Limaamu Laay, wala ñu wax ko maam Amari Ndaak Seck, wala ñu yëkkati ko wax ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wala ñu wax ko Cheikh Abdoul Khadir, mag ñu tedd ñooñu.
Dëgg la.
Yaa Seyda.
La bayka.
Xale yi Sénégal yiy tuddee seen bopp ahlu sunna ñoom jamono jii nee nañu ñoom ñoo ko tuddee seen bopp, parce que li nga tuddee sa bopp bokkut ak li la Yàlla tuddee.
Déedéet.
Wala si bàyyi waxuma dëgg?
Ankay.
Li nit ki tuddee boppam, xool sa bopp ba mu neex la nga tuddee sa bopp li la neex.
Waaw.
Jàpp ni Yàlla validé na.
Duñ benn.
Te amul kenn ku Yàlla ni validé nag. Validé amul kenn ku Yàlla wax ni la li nga nekk validé naa ko, amul.
Kenn xamul.
Yaa jàpp ni yow valide nga, may Yàlla waxu la ni la validé naa. Yaa Seyda, phénomène bi yaakaar naa ni dégg nga ko ci réew mi.
La bayka.
Bismillah.
Ayca, dégg naa ko oustaz, macha Allah. Dangaa njëkkee fu am solo. Nga ni Sénégal Sénégal la te Sénégal lay doon. Defkatu lu bon yi dañuy dee ñu suul leen te du tee Sénégal ko te nekk Sénégal.
Barki Rasulullah. Wallahi.
Waaye ñu dellu ci xadis yonent bi alayhi salaatu salaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dañuy laa tusibu dahra fa inna dahra huwa lam yataxayyar. Bu leen ŋàññi jamono, ndax jamono du soppeeku.
Déedéet.
Ñun ñooy changé, ñun doomu aadama. Ñun ñooy judd ci mbaax, màgg ci mbaax, fekk suñuy ndey ak suñuy baay ci mbaax, fekk suñuy maam ci mbaax.
Jegeel sa micro.
Ñu dem ba nekk nag ba tollu benn âge, ñu daal di soppeeku nag, tuddee suñu bopp nu ñu neex, nekk ci lu ñu neex, di def lu ñu neex, te teguñu ko fenn nag. Man daal li ma ci naqari mooy ku ci jàng ab amayeta dafa ne yow yaay sëriñ bi yow.
Yow egg nga.
Waaw, dafa ne yow yaa nga ca pays yu mag ya.
Waaw, wallaay.
Suñu waxee nga ne nekkuma ci boobu niveau. Wut sa kurus di werd suba ngoon, xamoo looy werd, di jël ay turu Yàlla yoo xam ne kenn joxu la ci ndigal. Werd ko gis nga nag oustaz, dama laa bëgg a xamal ñaari baat ci ñii nga tudd léegi. 100% wuñu de. Dañoo laal laalaake.
Dëgg la.
Parce que des fois da ciy am ñoo xam ne dama lay wax nii loo xam ne lu ma xam la. Da ciy am ñoo xam ne dañuy jël benn turu Yàlla, amuñu ci ndigal. Même latif bii rek. Am na foo xam ne soo ko dépassé yaa latif. Am na foo xam ne soo ko dépassé da ngaa war a génne sarax. Soo ko génnewul nag, mën na laa indil ay dépression. Ngay diingat ay sëriñ ak di saaga ay borom xam-xam ak fekk yow la nga nekkee tayoo ko. Say mbokk dañ laa war a faji. Am na ca ñoo xam ne dañ leen a war a faji. Parce que nit ki doxul ni yow li nga nekk rek loolu moo baax. Leneen lu keneen nekk rek loolu safaan la. Tey Oustaz Souleymane, taalibe Seex Ahmadou Bamba la. Foofu la féete. Nangul ko loolu. Sëñ bi, sëñ Cheikh Anta, borom Gaawaan, fii la féete, nangul ko loolu. Mais lépp buñ ko boolee day àndaat ci diina Yàlla ji. Mi ngi mel ni ñuy dem Ndar rek. Nga jël sa place, kii jël bus, ma jël car, kii jël vélo, kii jël engin. Pourtant ñun ñëpp Ndar lañ jëm.
Ndar rek lañ Waaw.
Gaaw geeg yeex gee fi ne rek. Waaye ñun ñëpp Saint-Louis la ñuy teeree ci. Mais yow nga ni ki jël vélo moom li mu jël baaxul.
Wallaay.
Pourtant njëgu vélo la am. Ki jël car njëgu car la am, ki jël alo taxi njëgu loolu la am. Dañuy dem ba des fois dañ naan diine ji day mel ni diine ji ba àndaatul jëm ci Yàlla.
Wallaay.
Day mel ni diine ji daa am beneen ku ko moom koo xam ne nekkatul Yàlla sunu borom. Ndax yow da ngay nekk ci dara sax nga rek ñoo lay sirk nga def.
Wallaay wallaay wallaay.
Nga tudd sëriñ ñu ne la da ngaa bokkaale. Nga wax du ñu ne da ngaa bokkaale. Te Yàlla wàcce fi ay doomu aadama. Pourtant kër gii bi ñu fiy ñëw fii Walfadjri gii, pourtant ci buntu lan jaar.
Lan jaar.
Ah, jékki-jékku ci rek dugg de.
Déedéet, déedéet.
Pour nit ñi mën ñoo seetaan. Dafa am ay caméraman ñi jàpp fii, ñi yor son bi, ñi yor wàllum leeral mi, ku nekk ak la nga yor. Ah, waa léegi nag nit loo gis dafa am yoon. Yàlla mi nga xam ne moo ñu fi wàcce boole ñu sëriñ si.
Ku nekk ak ca ka nga xam ne foofa nga jokk, ngay ànd ak moom ca la nga xam. Di ànd ak moom ci ni ko sëñ Saliou waxee léegi. Ne ab sëriñ, ni mu ko waxee dama koo dégg de. Nee na ab sëriñ day matub sëriñ. Bi maanaa jëwriñ. Ki nga sukk ci ay tànkam ni ko aslamtu nafsi. Kooku war naa xam ne yow yéen nga ko lu diis. Te kullukum raayin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Dinañ ko ko laaj ëllëg. Ah, sëñ bi sukkoon ci sa kanam ni la yow mii kat yow laa bëgg nga yóbbu ma ca Yàlla. Yow wan yor nga ko jaarale?
Foo ko teg?
Foo ko teg yow? Nga naan non, non, c'est-à-dire moom ba ma ko waxee dama ni ko woon ni déedéet, déedéet. Nit ki su jokkoo ci yow am nga foo ko war a jaarale. Waaye ñun tamit ku ci nekk yow bul ni rek man Alxuraan rek laa gëm. Sama yoon nekku ci sëñ Touba, sama yoon nekku ci Seydi Hadji Malick. Pourtant Yàlla mi nga xam ne Yàlla ak a maandu nag. Yàlla mi ñu fi wàccee rek. Dana yonent bi yoon yéefar yi. Nan gëm li ñu gëm te bàyyi la nga gëm li nga gëm.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Na ku nekk dem ak sa yoon. Forcé wu ma kenn. Mais yow yaa ngi ci sa la nga nekk, nekk ca.
Wallaay, nekk ca.
Nit ki ci des nga bàyyi ko ca la mu ne.
Wallaay, wallaay.
La mu saf ka ko macca ko xam.
Wallaay, mettiwul.
Ku ne àddina mettiwul de. Ñun ñii ñoo metti.
Mettiwul, mettiwul.
Beneen bi ci des mooy xale yi nga xam ne dañuy nekk di saaga sëriñ si. Ak di ñaawal deru doomu aadama yi. Ñooñu tamit, Alioune Ibnu Abi Talib indi woon na benn xissa ci ñoom. Mu ni ñun sunu mujjug jamono ñun, mu ni ñun ñii. Xamoon na, waxoon na lii de. Mu ni ñun yéen ñi nga xam ne yéen seen mujjug jamono. Fii mu ni sayati zamanukum fiihi shayhukum aasimun.
Wallahi.
Mu ni yéen waa Sénégal, fa laa ko mën a waxee comme Sénégal laa dëkk.
Tawil bi noonu la.
Waaw, yéen waa Sénégal, seen mujjug jamono ni ngeen koy xamee. Fiihi shayhukum, ñi ngeen tuddee ay seex beeg sang beeg sëriñ bi. Aasimun, ay bàkkaarkat lañ. Mu ni wa xaniyukum, seen borom alal ya.
Milliardaires yi.
Seen milliardaires ya.
Waaw.
Laa yusaadul faqir, lu ñu dimbali ñu ñàkk ñi. Loolu la wax de.
Doxalul société.
Te ñu nga ca sax.
Mu ni wa saxiirukum, seen ndaw ya. Laa yaxtarimal kibar. Du ñu mus a teral mag ñi. Du ñu leen jox seen cër mukk. Maa bëggoon nga romb ab xale fii léegi mu sol naka sul noonu ba nga tudd ko.
Wallaay.
Naan la lu sa yoon.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Sëñ bi, lu sa yoon ci li ma def? Waaye lijjanti sa problème waaye yow.
Wallaay, wallaay.
Sa yoon nekk dañ lay toroxal. Kon ñun ci mujj bu ma mënee wax daal mooy ñun ñu ngi ci geenu jamono. Ndax tey misaal yéen joxe woon yëpp ñu ngi ci. Man damay bëgg sëñ Souleymane, nit ki nga maandu ci laa dara wala diraara. Bu ko yonent bi day wax mooy bu lore waaye bul nanga ko la lor. Yow sëñ Touba nga gëm, àndal ak sëñ Touba. Seydi Hadji Malick nga gëm, boole ñëpp xam ne ñun ñëpp ñoom ñëpp a baax.
Jërëjëf.
Yow Ibaadu Rahmaan nga, gëmoo sëñ Touba, gëmoo Seydi Hadji Malick, gëmal Yàlla mi nga gëm, gëm alxuraanam, gëm yonentam. Na ku ne war saw fas ba du daje ca ëllëg ca yomal xiyaam. Waaw.
Tabaarkalla, macha Allah. War saw fas ba ñu daje ëllëg. Tabaarakallaahu, ku ne gëm ni rek boo egsee egg nga.
Jeex na.
Teeru bi l'essentiel na nga am ñu la gàttandu rek. Loolu rek Borom Gaawaan, yaakaar naa dégg nga lu Seyda wax.
Jeex na, loolu rek ay situation.
Ban ngeen jàngat nga ci am, macha Allah?
Ndeysaan, waaw, kàddu yi am na solo yaa Seyda. Yal na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Amiin, amiin.
Comme li nga wax rek ma ñëw ci ndaw ñi. Man nag li ma koy faral waxee sama mbokk taalibe yi mooy ñi si ëpp mooy ay, dañuy wax ne ay doomu daara lañ. Ñooy ne ci internet bi ñu bëri di wax. Te day wax ne jamono ji léegi ñu mel ni man ñu bëri daara daan noppi ci ñoom.
Déedéet.
Comme yaa Seyda doon waxee. Ñu bëri daara daan noppi ci ñoom.
Nekkul ci ñoom de.
Ñu bàyyi leen ñuy dem. Te nit boo amul kilifa mën ngaa dugg ci lu nekk. Kon nag foofu rek laay waxewaat ci kilifa yi. Kenn ku nekk sa njaboot ab sàmm nga ci ñoom. Te ëllëg suñu borom dana la wéet, dana wéet ak yow ba nga jàpp ne yow rek la bindoon di laaj la.
Wallaahi alazim.
Kon nag responsable yi, kilifa yi nañ ko jëlaat. Waaw, muy si ñun doomi taalibe yi ak doomi ñi nga xam ne ñoom lañ def suñuy kilifa. Kenn ku nekk daa am loo xam ne moom lañ lay yaakaari ëllëg. Kon nag fa mag ñi daan jaarale njaboot yi, nañ fa jaarale njaboot yi. Kon nekk si njàng, boo jàngee ba jàpp ne pare nga, ñu yóbbul sa barabu yarukaay Yar la.
Yar la.
Yar boobu nag moo manqué.
Dafa manqué de.
Waaw, ndax sama saar gu bëri ay dongo daara ñëw daal, waaye complexe tax na ñu dugg ci naka su noonu.
Dëgg la.
Mooy li soxna si wax, wér de weeg yëpp, te wut xaalis lañ ko defee.
Wallaahi.
Waaw, wut xaalis lañ ko defee.
Wut xaalis
kon nag waaw, kon daal lañ delluwaat ci daara ya, jàngal nit ñi, yar leen.
Defarwaat.
Te ña seen maam nekkoon ci loolu tamit, ñoo xam ne mooy seen cër. Ñu delloo ci. Maa ngi tuub baax si kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah, tabarakallah, kàddu yi ak a gàtt waaye te ak a am njariñ. Ak a bari loo tënk loo am solo. Baye Sy, yaakaar naa dégg nga li nga xam ni moom la Seyda Fat Bintou wax, dégg nga tam li nga xam ne moom la sunu mbokk mi wax, maam Cheikh Anta. Baye Sidi, lii moo xew ci Sénégal. Xas mag ñu baax ñi, jël kàddu yu ñaaw teg seen kaw, wax nu mu leen neexee, gaaral gaaral, parce que am na ñoo xam ne seen format gaaral la. Mais da ngay xam ni kii waxam ji Diw mi moo ko tax di wax. Yow da nga koy xam de. Yaay bàyyi ci biir rek. Ndax nekkuñu réew moo xam ne nit dina fi wax lu nu xamul.
Déedéet.
Yaay foog ni xamul. Dëgg la. Mais ba ngay départ la ñu xam ne yow sa wax ji lii ko tax a jóg.
Jeex na.
Bàyyi, est-ce que loolu jëmale na diine kanam?
Dañuy santaat Yàlla, oustaz, waaye damay bëgg a laaj, te question la bu may teg ci penc mi. Ndax dañu am ñaari diine ci si àdduna bi? Laaj bu njëkk bi. Ndax ñun dañu am ñaari diine? Diine l'islam ci àdduna bi. Ndax dañ ne diine bi benn diine la.
Waaw, loolu lañ jàngoon.
Waaw, léegi lan moo tax jullit bi war a xas moroomu jullitam?
Doy na waar de.
Ñàkk xam-xam fa la tàmbalee. Kii woote xam-xam ne lii baaxul, ndax moom jàngoon na ba muy jàng ne l'islam dafa tere jullit di xas moroomu jullitam? Fu mu jànge? Ku ko dalal ba? Responsabilité bi gën a rëy foofu la taxawee. Kan moo ko dalal baax? Bu dee ngir la, Yàlla daf nu digal ñu jaamu ko te wóolu ko. Mu boole ñu ak ay góor Yàlla ne ñu topp leen ñii. Góor Yàlla yooyu ñëw tagg yonent bi, wax ñu ni yonent bi bëgge, jàngal nu ni yonent bi dunde, xamal ñu ni ñuy toppee yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kon ndax danoo bokkaale?
Déedéet.
Diw yaa ñu moom ba abadan, yaa ñuy moom, yow la nu yaakaar alaaxira. Baat la, waaye xayan ku dégg la ñuy wax muy wolof wax. Yow la nu yaakaar mooy yow kat la nu àndal, ci yow la nu jébbalu. Waaye bi ñuy jébbalu ci yow, gëm nañ ne, yaakaar nañ ne li nga xam ne moom nga ñuy jàngal ci yonent bi dañul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañul. Waa léegi li ñu nga xamante ne moom nga ñu jàngal ci yonent bi, ñu koy roy ci yonent bi, bu ëllëgee bu nu Yàlla di àtte, yaa ñu jàngaloon lii ci yonent bi. Kon ñoo ngi ñaan li nga ñuy jàngal, yaakaar googu ñu am ci yow bu mu tas. Dafa war a dégg nit ki li muy wax lu mu doon. Jox naa la sam bopp bi nit ki di ñëw, bu motee bu motul, dalaa jox boppam ngir am kilifa.
Wéeruwaay.
Nit mënta ñàkk kilifa.
Wéeruwaay.
Ndax ñoom ñooñu dañoo am kilifa. Kilifa gañ am ak ku mu mënti doon moo ko xam. Waaye kooku moom la ñuy wax ne mooy seen kilifa. Ki dem ba ne bu nit ki dee duñ ko wàcceel kaamil, ana xam-xamam? Bu fekkente ne da nga doon ndaw ne damaa jàngi xam-xam te jàngoo yar, maam Cheikh jaar na fa léegi, te amoo ab yar, kañ ngay am? Xanaa dajal kon tàmbali na. Dajal ñëw na. Dajal ñëw na. Te fi nu ko tàmbalee mooy ci réseau yi. Oustaz, xanaa xamoo kenn xëyatut. Xam nga looy wut? Sab iPhone ngay wut, toog sa kër di xaar say vie. Loo mën a def ci toj-toj ngir ñu vie ko fay la, danga ko def. Ngóor soosu yàgg naa wax.
Dëgg la.
Woo nañ ko fi.
Ngóor soosu.
Ngóor soosu. Man duma tudd turam. Ngóor soosu yàgg naa wax, ku dul moom yàgg wax. Waaye wax joo xamante ne yokkul wàññiwul, doo noppi.
Dëgg dëgg.
Daa yokk kay.
Ah, ak ñu mel ni ñoom ñu koy def.
Ndax yow la ngay wax, saa boo ko waxee ñu xas la, nga tooñ lu say mbokk. Ngóor soosu Tuubaa la dëkkoon.
Parce que
Mbindum mag ñi moom, bu fekkee ne moom amoon na xam-xam bi yonent bi di dund, moom daa dundoon.
Ah, kon doo jógee na Ndar nekk Touba.
Xay.
Moom Ndar la dëkk moom.
Sëñ bi, kooku ay nijaayam ak ñëpp a ma ngi Tuubaa toog.
Mais xanaa dafa jóge dem fee. D'accord.
Dédi bu fekkente ne moom dafa gis beneen diine bu gën a wóor ñun ci li ñu ne nañu ko wax. Moo tax ma laaj la ndax ñaari diine dafay am.
Dëgg la.
Ba yonent bi di bi Yàlla di jox Jibril alayhi salaatu wasalaam, muy jox yonent bi alquran, muy ñëw ci fii ci suufu duniyaa bii. Waa moom dafa fekke woon.
Dëgg dëgg.
Ba mag ña di bind, Serigne Touba di dem Mayomba, dem Libreville, dem fu ne ba Gabon, ndax moom dafa dundoon.
Jar naa laaj de.
Ba muy diyaaleeg sunu borom di tagg yonent bi, moom fu mu ne woon? Est-ce que moom góor Yàlla la kon bu nu war a mën a xamal ne lii baaxul? Est-ce que moom daa ràññee lu baax ak lu bon? Tey jii ak fu mu mën a ne, est-ce que moom ràññee na la mu war a añee suba? Ah.
Wallaay wallaay.
Kii tëdd di nelaw di yeewu, nekk ci soxna yi ba heure bu la neex, bëgg a yeewu, bëgg jël ne diine gi du lii, lii la. Yaay kan?
Doy na waar de.
Tey na waar de.
Ah, faaw mu leer. Nañ waxante dëgg. Oustaz, Kii nelaw di xaran nga xam ne yow boo karmatee sax romb nga fajar wi.
Xamoo lu xew.
Xamoo lu xew. Boo tàmbalee nelaw xamoo lu xew. Góor Yàlla yi du ñu nelaw guddi. Yow nga ne da ngay nelaw guddi. Te yow leer na ne dërëmu Mali mënaloo ko sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Defoo fi luñ lay toppee. Lu dul di wax luñ lay xase.
Wallaay wallaay.
Loolu mooy jënd yar buñ lay dumaa ëllëg alaaxira. Nañ waxante dëgg.
Dëgg wér.
Kon gone yi seeni téléphone ak ngóor yu mel ni moom ci seeni téléphone, nañ leen mën a xool ba seen li nga xamante ne moo di seeni plateforme sax ñu tëj ko. Cybersécurité, kaay ma wax la, ñu ngi liggéey rôle bu am solo. Duñ la wax dara, da ngay wax rek, waaye boo yeewu buñ lay woo dalay bett. Te buñ la tegalee la nga waxoon barke démb du bokk ak li nga wax tey ba tax ñu woo la.
Wallaay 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 wallaay.
Kon nit ñi nañu respecté nit ñi, jox nit ñi gëdd. Jàng naa luy jàng. Est-ce que xam nga ne am na xam-xam bu nekkul ci téere yi te góor Yàlla yi di ko dund? Kon maadu moom bu nu toogoon ne ko duggal ci ëxlu tasawuf, nu muy dunde?
Attanu ko. Day diis ci moom.
Amul déggin bi.
Day diis ci moom.
Waa léegi nag soo bëggee xam dara, bëgg am dara, da ngay jël diine teg sa kanam, jël Yàlla ak yonent bi, bëgg ñëpp.
Jërëjëf Baye. Jël Yàlla ak yonent bi, bëgg ñëpp.
Bëgg ñëpp.
Sëñ Saliou moom borom xam-xam la. Tabaarakallaahu.
Xaafis.
Jàngale na lu bare bare kay ngay seen ne jàngale na lu bare di arabisant bu mag.
Oustaz, nañ ma baal àq de.
Waaw. Ñaari dëgg amul.
Nañ ma baal àq ba.
Alxuraan daf ñu wax, sëñ Saliou: wa man yabtaxi xayra islaama diinan falan yuqbal minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Loolu leer na. Beneen diine bu dul lislaam, Yàlla reconnaître ko.
Déedéet.
Bien di ci bàyyi si ci li nga laaj. Ndax ñaari diine dafa am. Wa man yabtaxi xayra islaama diinan, li may wax nii Alxuraan la. Falan yuqbal minhu, Yàlla nee na du ma ko recevoir, xaw ma loolu, xaw ma beneen diine. Teg boo ko toppee beneen diine bu dul lislaam, Yàlla nee na bu ëllëgee da ngay bokk ci way perte yi.
Yàlla ci Yàlla.
Xam nga yaradiku baaxul, te ñoom ñu ci bari yaruwuñu. Nit nag boo demee ba affronté ku mel ni Serigne Touba, wala nga affronté ku mel ni Seydi Hadji Malick, yow teggin waratul ci yow ñu koy wax di ko jëme ci yow. Boroom xam-xam bu yaradiku sax kenn waru laa déglu.
Al ilmu bilaa adabin laa yut fii.
Laa yut fii.
Xam-xam bu àndut ak yar amul njëriñ.
Xam nga, xam nga, xam nga.
Day mel ni Fi téere.
Ah, Yàlla nga gudd fan.
Waaw, masalu ladina xumilu Tawraat suma lam yaxmiluha kamasali ximaar yaxmiluha an waaye fële ci suratul juma ca genn ga.
Waaw.
Xam nga lislaam mooy dëgg. Amul benn aaye bu wàcc Sénégal.
Déedéet.
Dama koy faral di wax naan amul benn aaye bu wàcc Njagañaaw gi Jomaay dëkk.
Déedéet.
Benn aaye wàcc fa.
Déedéet.
Ay tuubeen lañu, dañuy gëm loolu, nangu ko.
Waaw.
1400 yàggul, 1500, 5 siècle la rek. Sénégal yëngatuwul woon ci diine, dara xew fi woon. Boobu diine am na. Boobu diine am na. Mais Sénégal kañ la yëngatu ci wàllu diine? Les années ay vers 1800, ndax mag ñi ñu am yëpp ci 1800 googu lañ judd. Mag ñi ñuy tiitaroo ñoom ñëpp, Alaaji Malick 1800, suñu maam Cheikh Ahmad Bamba 1800, maam Abdoulaye Niass 1800, mag ñi nga fi dégg ñëpp 1800. Néew na mag mu ci bokk 1700. Bu dee Cheikhu Tidiane Chérif la nga ni 1737.
Radiyallahu taala anhu.
Yaa ngi dégg, mais ñi ci des ñëpp mais 1800 la. Ba ci Cheikh Omarul Fouti. Wala bokk mu saf digg mu doon loo xam diggante 1700 ci fin 1700 yi la jàpp 1800 yi, mais ku dem Google mu wax la lépp. Mais Serigne Saliou, li nit ñi mënta comprendre lan mooy lan moo ci ban garaat moo leen yóbbu ñu teg ni ñoom ñooy ahlu sunna. Premièrement.
Est-ce que am nañu martaba yu toll noonu ba war a mën a wax?
Déet. Xam nga ku nekk am nga droit ni man lii laa. Ba neexee ni man Souleymane Tidiane laa.
La ma la wax ca
La ma wax ni sama Tidiane gi ne ñëpp xam ne man la concerné.
Seul.
Man sama Tidiane concerné wul kenn, man la concerné.
Seul.
Waaye léegi lu ci seen Fatou Mbow ba nga ciy jooy.
Jarul bind ci jëde, na nekk ci biir xol bi rek.
Beneen bi, man sama jëlug wér di ci tarixa Tidiane.
Yow la concerné.
Ku ci juum ba wax ci Saliou.
Yow la.
Sama jëlug wér di man.
Yow la concerné de.
Man bi ma koy jël man la concerné.
Wallaay dëgg la.
Maa dem bis Tiwaawan weeru koor 17 fan, du ma foo Tijaan, vrai Tijaan la, damaa jël salaatul fatiha. Mbaa yaa ngi may dégg Sall?
Garaatu bëgg Cheikh ak jël wér du bokkul. Man pire tiijaan laa, du ma tiijaanantu. Damaa jël salaatul fatiha, damaa dugg ba Tiwaawan seet seet kama doy, mu leer na ma ni ragal Yàlla nekk ci moom, ma jël ci moom salaatul fatiha. Waaye léegi sama jël googu, sama wér de, sama ñàkk wér, yow lu ciy sa yoon faatu? Pourtant ñu ñaan ñoo bokk tarixa bi.
Ku mu concerné?
Kan la concerné ba ngay am copte ak waane di ma jéem a wax ci sama wérd?
Waa léegi, waa léegi.
Muy benn, dafa am fu ma jëm faatu, dafa am fu ma jëm.
Dama.
Fi ma jëm mooy l'islam bi ñu bokk. Yow ñi nga gëm Ibnu Taymiya nga gëm, mais jàppal Ibnu Taymiya.
Day na waar de.
Damaa judd suñu kër man fekk fa téere Ibnu Taymiya man, mais gëm gi ma gëm Alaaji Maalik danga ma ci baax. Sëriñ Tuubaa moo ne sama xol, mënu ci dara.
Dëgg Yàlla.
Di nga dee, ka nga yaakaar dee, ka mu yaakaar dee, ba ci sëriñ ba nga yaakaar du tee. Su ma xëyee suba laay gën a bëgg Alaaji Maalik, su ma xëyee suba laay gën a bëgg Sëriñ Tuubaa.
Dëgg Yàlla tamit.
Waa lii jar, lii war naa tax nga yóbbu ma police.
Déedéet.
Mais par force man li ma ne du dëgg.
Ah.
Xam nga réewande, ñu baal ma ak ci kàddu gi, ak yaro diku sëñ Saliou mi ngi yem ci jël texte boo xam ni Cheikhou Tidiane moo ko bind. Déggoo texte bi, sa arab dafa des. Amoo xamoo luy maanal kalaam, jàngoo ko. Kal arab dafa am mufridaatul kalima, lu ñuy tuddee maani ñu jànge ko, lu ñu tuddee balaaxa ñu jàng, dañ koy jàngale. Ay matière la yuy mën a tax nga xam baat bi lan lay tekki. Yow jànguloo loolu.
Loolu boo koy dégg rek oustaz, dafay dikkaat ne est-ce que mën na chara waxu mag ñi? Waxu mag ñi léeg-léeg ñu wax ko pour nga chara ko mën na doon juróom-ñaari ponk yu bokkul.
Mais ñàkk koo xam. Di xam nga Xam nga bàyyi ñàkk koo xam.
Déggin wi, yax wi. Chara waxu mag.
Bàyyi Xam-xam du lu ñuy fo.
Na de.
Sax mi xam na li may wax. Xam-xam kenn du ko tappale. Gis nga fi ñu toog nii ci plateau bi, booy wax benn baat ci luxal arab yi, ñu dégg arab dañuy xam ne yow mii xam nga li ngay wax.
Tappale waaye. Ah déet, bu teguwul ci li nga bëgg.
Man mi su ma koy wax, yow mi bàyyi daal di nga xam ni man mi Souleymane li ma wax juum naa ca baat ba.
Bu xaraf bi wérul rek mooy jeex na.
Day xam zamanun benn borom xam-xam su maam Cheikh Hadj Malick defe na dafa wax ni zamanun unaasin fii imatati sunnati tamallaw, fii imatati sunnati tamallaw zaal. Ñu ngi ci jamono joo xamante nit ñi rey sunna rek moo leen tax a jóg.
Ay waay dajjal.
Mais problème bi mooy man mi tuddee sama bopp Tijaan la, wala man mi tuddee sama bopp Ibadu Rahman la, est-ce que dañ maa valider sama ibaadu gi?
Doy na waar de.
Zal, est-ce que ibaadu dina tooñ? Ibaadu Rahman dina tooñ? Ab tijaan ndax dina tooñ?
Tooñ moo dul gàllaaj.
Ndax ab murit pire bi Serigne Touba wax ni ko loolooy murit, ndax Zal dinañ ko fekk mu taal kiyam, taal laay fam, amul décision bu mu jël lu dul mooy damay xas tijaan yi, ndax loolooy doxal réew mi?
Déedéet.
Yow sa xas yow lu la neex. Alaaji Malick defu la dara, Alaaji Malick waxu la. Serigne Touba lan la la def?
Mën a tooñ rek.
Kañ la Serigne Touba génn àdduna? 1927.
Waaw.
Yow nga judd ci 1960, 1900 xoola 27 la génn àdduna. Yow yaa ngi judd ci 1960 yi, yow 60 et quelques yi. So ah bërki démb nga judd, amagoo sax 60 ans yu mat wala 50 ans yu mat, nga dem jëlu mbindu Serigne Touba wax ca la la neex ak na mu la neexee ak na nga ko déggee. Xam nga lu ñuy def ñoom? Dañuy dem jël kataballaahu tabaaraka, ah Sëñ Touba moo wax lii, ah li yekk Sëñ Touba wax lii du diine, lii du sunna, dem ci mbindu Alaaji Maalik, ah tarixa bi boo jëlee ba jàngee benn saatu Faatiha wet na juróom benn kaa, mais bu ko boo ko gëmul yow loolu jarul coow.
Wax dëgg Yàlla tamit nag.
Gëmoo ko. Xam nga Iblis mii ngay dégg nii ñu naan Iblis, nga xam ne fu ñu ko déggee gars yi ni laanatullaahi alayhi, nga dem ci soratu Saad ca genn nga dégg ni ko Yàlla yi menacé.
La ilaha illallah.
Yaa Iblisu lima manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadi astakbarta am kunta min al aalin xaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtuhu min tiin. Yàlla di ko xas, di ko Iblis lan moo tax ngay rëy rëylu? Iblis moo dàq jaamu Yàlla, ño kuy jaamu Yàlla Iblis la dàq jaamu Yàlla. Ana mu tey fan la ko Yàlla dig bàyyi sii di ne ma safara rek mu gaaw.
Jahannama.
Iblis tey Yàlla nga ko jëg jahannama. Ndax kan la weddi? Aadama dong la weddi. Ñoom ñitu Yàlla yi nan la ñuy def? Ñoom ñi di wax nii, ñoom ñi di wax nan la ñuy def ak yonent bi? Xadis bi muy wax naan képp ko attaqué sama wëllu yi man nga attaqué guerre, nan la ñuy def ak moom?
Moo ma jaaxal nag, foofooy coow li.
Moo la wan ni am na loo xam ni police bu la jàppee na tëj xoolal na damm caabi ja na la yar, parce que nag doo nekk ci comité boo xam ni tey bu dul woon ak Seydi Hadji Malick fajar mën ngaa fexe ba jumaa yi bari ci réew mi.
Déedéet.
Tey bu dul woon ak sunu maam Cheikh Ahmad Bamba ni mu jàkkaarloog tubaab bi mu metti lool, boobu yaa ngi tëdd di nelaw, ñi nga yaakaar ñi ngi nelaw.
Waaw.
Waaw, moom mu dem ci àll bi ñu téye ko ngir mu dundal diine.
Diine.
Dem ba ñëw am daraja yi lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nam ko. Mu ni sallimtu minal ahdaay turan.
Jéggal naa
kii gor na, kii gor la waay. Serigne Touba mi muy attaqué waay, kooku gor la.
Wallaahi wallaahi.
Waaye kii mooy gor waay.
Waaw, mais ñoom
sallimtu minal ahdaay turan. Yaa malikal mulki. Yaa man jalla an xawadin.
Irham.
Waaye Sëñ Tuubaa moo baax waay. Oh sa waay fi nga laal baaxul de. Ki ngay attaqué du kooku de. Yow fekk koo xam ne Yàlla da ko ni merci.
Jërëjëf.
Yaa malikal mulki.
Wallaahi.
Xool xoola kii di wax nii, kii Sëñ Tuubaa kii tax koo ñun ñii ñoo ci wax nii.
Est-ce que xam nga ne kii Déggul, déggul. Xam nga lu tax déggul? Xoolal ba Serigne Touba nekkee maa yomba, samp ñeenti bantam di jaamu sunu borom.
Wallaay ndeysaan, ñeenti bant. Wallaay ndeysaan.
Di jaamu sunu borom.
Wallaay ndeysaan.
Commandant bi ñëw rek am nu mu jëflanteeg moom, di kaas rek ne kii ay jaamam dafa bari. Sempi ba bant yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sénégalais ba fa ne woon di kat di xuloo commandant bi ne ko bàyyil tooñ. Sëñ bi jaamu Yàlla ba noppi.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko diw, mu ne ko bàyyil xuloo yi.
Wallaay jër ko.
Yàlla denc na lu ëpp lii.
Wallaay dëgg la.
Keroog ba Serigne Touba jógee Gabon ñëwaat ba ñu tàmbali jumaay njaarim bi ba liggéey ba noppi, élément boobu dafa jógewaat ca foofee nga xam ne moo di Gabon seet si sëriñ bi. Mu yebal ko benn dongo, benn kilifa, ne ko wan ko mu daal di xool jumaay njaarim gi ni mu mel. Ba mu noppee mu ne ko xool nga jumaa ji? Ba mu noppee mu ne ko noo ko gisee keroog ba nuy sempi bant ya? Lii la ma Yàlla fayee.
Jeex na noonu, macha Allah.
Am na ndaw su ko fa bu soppoon Serigne Touba. Nga xam ne dëkk boobu nga xamante ne ay nit la ñuy wax yoo xam ne ay galwaa lañ koy wax. Galwaa ku mos a faatu dañ lay dunde. Soxna si ñëw ne ko man kat dama bëgg jébbalu ci yow ngir bu ëllëgee su ma wàccee liggéey nga taxaw ma. Keroog ba mu wàccee liggéey, Cheikh Mat Bamba dafa ñëw ne mbokk yi jaay leen ma néew bi. Ñu waxtaan seen biir ne leen néew bi, ah ñii de dañuy suul seen néew, léegi nañ ko jaay sax, buñ ko jaayee bu suulee rek ñu sulli. Ñu jaay ko sëñ Touba, sëñ Touba taxawal ko boppam. Ñu dem ba guddi dem sulli, gisuñu néew bi. Ñu xëy ñëw ne ko ana suñu néew bi ñu la joxoon? Mu ne xanaa du da ngeen ma koo jaay? Sama néew baa nga ca Touba tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Néew bi ngeen ma jaayoon mu nga te Touba tëdd, te Serigne Touba nga woon maa yomba. Ñu gaa yi werante ne ko xanaa da nga koo kii, mu ne leen déedéet, ku jébbalu ci man àgg fa ñëpp di àgg. Waa léegi ndax ñoom mën nañ weddi loolu?
Non, ñun loolu dañ koy weddi, ñoom gëmuñu loolu. Ndax xam nga ñoom gëmuñu.
góor Yàlla yi li ñu am Li leen Yàlla dégg.
Xoola Baye Sidi, ñoom dañuy weddi loolu, xam nga lu tax?
Ki xamul ni ngay fanaanoo.
Billaay dëgg la.
Baye
ak na ngay fanaane.
Waaw, ki Ñoom gëmuñu ay wilaaya.
da nga mën di teey.
Dama lay wax.
Gëmuñu wilaaya.
Nekkul seen milieu doo xam.
Gëmuñu wilaaya.
Duñ ko mën a gëm.
Fay jaar. Ñoom li ñu xam mooy lan la aaya bi wax, lan la Alxuraan wax.
Waaw.
Nii la ko Alxuraan waxee, ñu ne waaw, fu mu ne, fu ko Alxuraan tudd. Ñoom li ñu xam mooy Alxuraan ji la ñu xam, la ñu jàpp. Te maîtrise nit da ngay wax loo xam da ngay maîtrise. Dama ni képp ku xasa attaqué koo xam ne bu loon ak moom li mu yore du leer. Ñoo xam ne bokk ci réew mi, mag ñi dañ leen a amal njukkal.
Dëgg la.
Koo ci dégg ñu ne la diw mi moo doon xas mag, laajteel papaam. Xam nga lu ñu lay wax? Taalibe Cheikh la.
Waaw.
Laajteel papaam, maamam, xam nga lu ñu lay wax? Taalibe murit la.
Dëgg la de.
Maa la ko wax de.
Dëgg la.
Laajteel koo ci laaj, mais li garaaw mooy yow foo xam ne foo woqee rek di nga daj ci ñi nga xam ne ñoo la meññ yow. Foofu lañ bokk.
Ñoom ñëpp seen mbokk yaa ngi ci yoon wi.
Mag ñi juumuñu. Dafa am lu ñu wan. Ëllu tasawuf mu tasawifuuna yi, mais ñu dëgëral sunna. Seydi Hadji Malick dafa ni wa laysa ala hubbin bila amalin.
Radiyallahu taala. Wa taabi as sunnati muxtaari.
Bëgg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ànd ak jëf.
Dëgg dëgg.
Wa taabi an sunnatal Muxtaar. Da ngay topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour nekk un vrai musulman.
Dëgg la de.
Mais sunu maam Cheikh Ahmad Bamba loolu la wax. Sunu maam Cheikh Ahmad Bamba mais loolu la wax. Am na fi mu koy wax nii yaquduna lil taadimu bi sunnati. Ca teg ca màggal guddi yonent bi gi ñuy bidaal sax. Mais Serigne Touba nee na màggal googu ñu koy màggal sunna la.
Wax dëgg Yàlla.
Taadimu ñun ko naa Mbàkke mu ni mais bi sunnati.
Mais est-ce que xamee nañ ko noonu ñoom?
Non, ki jàngul mënul xam. Jaayil mën ta xam.
Ab jaahil
parce que boo nekkee jaayil, chaque jour lu nit wax nga weddi ko. Lu nit wax nga werante ceeg moom. Parce que jànguloo li boo jàngee doo weddi. Ku jàng du gaaw a weddi. Ku jàng laa wax, du gaaw a weddi. Mais li am solo mooy walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin.
Léegi oustaz, man ma noppal la.
Alquran la.
Ñoom pourtant ay murit lan. Ma noppal la. Ñoom ay murit lan.
Amee nit ku bëgg egg ci Yàlla fa nga doon.
Ay murit lan.
Waaw.
Murit mooy jullit.
Waaw.
Waaw, boo ne ëhlu murit, kon moom génn na ci boppam, doonatul jullit.
Baay dafa am murit, am muraad, am marid.
Ak marit.
Xam nga sax Baye dafa wax lu am solo ci Cheikh Ahmadou Bamba na mu dundee soxna soosu. Xam nga ñoom tey li nga wax rek damay dellusiwaat, duñ ko mës a gëm ñoom.
Déedéet.
Mi ngi mel ni Mame Fawa Wele. Soo demee tey ca gaaya dëkku maamu sa oustaz mii, macha Allah. Ku mel ni Mame Fawa Wade, way juru Cheikh Seydil Hadji Malick. Doj wam daan toog di sangu ca dex ga. Bi mu génnee àdduna ñu denc ko ca Almeria. Doj wa daa déplacé woo ca dex ga, dem ba ca Almeria ca bopp ba, mu samp fa.
Wallaay dëgg la.
Xam nga kiraama yooyu, ñoom duñ ko mën a gëm.
Mënuñ koo nangu.
Parce que dafa am loo xam ne waa tey yonent bi alayhi salaatu salaam mi tax ne ñoom moo xam ne moom mooy seen sëriñ ñoom. Ñun ñëpp moom lañ gëm. Te yonent bi alayhi salaatu salaam lu ñuy wax, waxloo na mbëtt ma, doxloo na garab ga, doxloo na lii, def na lii, di wax ay kiraamaam. Mais Yàlla mi wàcce doomu aadama yi mooy joxe kiraama. Mooy def ci doomu aadama bi kiraama. Yàlla ku ko liggéeyal mu fay la. Mag ñi dañoo liggéeyal Yàlla, Yàlla fay leen.
Waaw, xam nga li yaa ngi wax lu am solo.
Waaw.
Gis nga Maam Fawade Wele, xeer woowu mu tëddoon, xeer wa raam na ba fekk ko ci biir. Boo demee fa boo fay dem ñu lay wan ci xeer wa ci bopp ba.
Dama caa gis, dama caa dem lu bari sax.
Léegi xam nga li problème ñoom gëmuñu loolu.
Dama caa dem lu bari. Loolu laa la expliqué nii.
Ñoom pour ñoom loolu ay wax la.
Dañ naan ay det.
Mais ki gëmul, problème bi mooy loolu nga gëm ko nga ñàkk ko gëm sax da nga ci amul bàkkaar. Yow lay neex rek. Selon, parce que am na loo xamante ni yow la neex nga gëm ko. Am na loo xam ne neexu la gëmoo ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Jiimul ulufi minal mu'jizaat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
3000 kéemaan la def. Man may waxtaan ak benn jour benn borom xam-xam. Mënuma inshiqaaqul xamar bi ngay dégg. Gars yi dañ koy wax noonu rek di ko neexalee seeni waxtaan rek, mais yooyu amul. Loo ci mën? Te ab ustaas daa la wax de, néew ma maa ngi wax ak jaayil. Yonent bi xar na weer bi, am na ñoo xam jàng nañu ba seen niveau ak jàng ñu ne non, loolu c'est pas possible, amul. Lan nga ci mën? Li ngay wax nii, waxloo na mbëtt ma yooyu, karaama yooyu nga xam yonent bi da ko def, dañ naan non, yooyu ay détails la.
Ak
Yonent bi poisonné nañ ko, yàpp bi di wax, mais yooyu am na ñoo xam ne gëmuñu.
Ñoom boo leen ko
C'est leur loolu seen affaire la ñoom. Mais xam nga lu am solo, yow li nga gëm, gëm ko. Mais nag boo bëggee buzz nag, ah, foog nga tudd Sëñ Tuubaa nag de.
Waaw.
Parce que boo tudd Sëñ Tuubaa doo am vie yu bari de.
Déedéet.
Waaw, li ñuy xeex nii, nañ leen attaqué seen borom. Dama lay wax rek, gars yi seen i feem.
Seen système, waaw. Système la.
Gars yi Nañu dajji, gis nga nu ñu tuddee wax, nañu dajji seen waxu mag ñi. Xam nga fii nit ñi amatuñu jotu topp kenn nga leen di nax.
Ñu
Wax nga ko sànq. Sëriñ si ëpp ñëpp problème, ndax ku jàngul dootoo am taalibe.
Déedéet.
Foofu la Sénégal toll de.
Dañ lay romb.
Ba dégg nga li ma la wax?
Ak bu baax.
Mboolem sëriñ bu jàngul da ngay perte ay taalibe.
Dëgg la.
Parce que li fi sa papa bàyyi woon, sa maam bàyyi ko fi, muy xam-xam boobu, utiliser woo ko, bu yàggee nit ñi dañ lay xool ak xam-xam bi fi sa maam bàyyi, nan nga ko jëfee. Mba moo tax des na tuuti, yàggatul dara. Mboolem sëriñ boo xam ne da ngaa uyoo sëriñ sànq sa kii wax na lu am solo. Borom Gaawaan. Képp ku ñu askanaloo ci sëriñ nga, sa taalibe yi guddi ñu toll fi ñu toll, taalibe bi dama dem ba yëg ni moo la raw yow. Perte nga ko.
Bu yàgg.
Moo tax bu ñu lay askanalee ci yenn famille, bul ñëw ci ay conférence wala ngay ñëw ci ay jotaay, nit ñi jox la micro, au lieu que nga wax nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga leen wan sa bopp.
Dafa am Déedéet.
Nit ñi dañoo sonn ci wan leen seen bopp. Ñaar la ñuy déglu jamono ji ñu toll. Nit ñi may leen xaalis dañ lay déglu.
Waaw.
Boo leen may xaalis ñu déglu la de.
Waaw.
Boo leen mënta may xaalis, wax leen Yàlla ju set wicc.
Waaw, mais oustaz, loolu Loolu dafa yomb, dafa yomb.
nga xam ne du ñu perte seen temps quoi. Zal. Nit ñi dañoo amatul jot de. Ñaar rek la ñuy déglu Zal. Ma ñama la ko te bàyyi la nga wax. Ñaar la nit ñi déglu Zal, ñaar. Temps moo cher.
Barke Rasulullaay.
Ba waxtu ka say fi Zal.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi amatuñu jot. Ñaar yi dong la ñuy déglu. Bi parce que bañ li ñuy déglu ñëpp bëgguñu cee perte seen temps.
Déedéet.
Premièrement mooy woo leen ba ñëw, nga génnee xaalis jox leen, comme da ngay woote. Yërëm naa nag ñiy woote te am ñu xaalis, kenn du leen wuyu. Doxul de.
Déedéet.
Woote te amoo xaalis doxul. Nit ñi amatuñu jot boobu.
Mais oustaz, gars yi mbooloo la ñuy xaar.
Deuxième mooy yow Zal, doo ma déglu yow, bàyyi Zal, dégg li ma la wax, ku fi woote amal xaalis.
Boo amee xaalis, nit ñi dañ la déglu. Léegi bu ñëwee fekk ñu ci yow xaalis nag, dëgg nag zal nga mën ñoo indil nag Yàlla ju leer sax, ñu bañ a perdre suñu temps. Mais yow mënuñoo indil Yàlla ju leer. Yow Yàlla ju leer ji mënuñoo ko joxoo ñu xaalis. Nga bëgg ñoo rey ak sunna joo xam ne ñoo la ko gën a xam.
Ah déet, intellectuel bu toog nga koy naan école ba nii la demee woon.
Mais c'est du jamais vu, sëñ Saliou. Moo tax Sénégal actuellement nii crise bi, problème bi dafa bari. Léegi nag ñoom li ñu jàpp mooy parce que bëgg a siiw bokk na ci nga ni nga dem demal méji Jomaay demal suba à la une lañ lay def fajar. Waaye nag kaso la lay fekk de.
Ah waaw.
Waaw, léegi nag oustaz, kaay ma teel laa dimbale.
Dafa ñoo xam dafa ñaaw.
Est-ce que nag dafa am ñu nit?
Ah.
Waaw, danoo soriwul, danoo soriwul.
Ah.
Danoo soriwul.
Ah.
Mais nag oustaz, nañ dimbalante foofu tuuti.
Baye Sall,
Xam nga dañu am benn problème. Taalibe yi nañu dimbalewaat seeni sëriñ.
Wallahi toll na fa nag.
Ndax li tax souvent ñu ñuy xasit dafay jouer ci yenn taalibe yi nga xam ne xamuñu li leen war. Sëriñ yi aussi nañu dimbalewaat taalibe yi. Ndax mënumaa jébbalu ci yow. Jébbalu tey, won la ginnaaw. Xamoo ndax maa ngi jaamu Yàlla.
Wallahi ndeysaan.
Dëgg la de.
Xamuloo ndax man xàmme naa fardul xay ni fardul kifaaya. Xàmme naa xabla salaam ak baxda salaam.
Wallahi ndeysaan.
Ndax mën naa janaaba. Ndax xam naa li ma war ci sama diine. Ndax su ma doon julli, su ma gaggee nan laa koy gàggante.
Lijjanti yooyu yu baax yaa ngi nii.
Ah.
Yu baax yaa ngi.
Léegi bu boobaa yooyu nga woo sa taalibe xool ndax mën na ko daara ji na am oustaz, na am yaa seyda. Soxna si nga xam ne mu ngi ci daara ji te jébbalu ci daara ji. Bu fekkente ne diggam ak borom këram la ko ca warloo xamu ko, yaa seyda bi ci daara ji na ko ko jàngal. Bul bàyyi muy dem. Dee leen di dajale, jox leen ay bés yu ñuy daje di ko jàng.
D'accord.
Ay bés yu ñuy daje di ko waxtaan. Yu bokkul ak bésu daayira bi. Xale yi ne ci daara ji te mokkaluñu seen diine, ñu góorgóorlu ci ba dimbale leen ñoom it. Jàppale leen ci seen diine. Taalibe yi nga xam ne nag amaana xamuñu, mununu, ñu woo leen teg leen ci néeg. Waxtaan ak ñoom, xamal leen niñ war a def. Taalibe yi lan la ñuy noppalee sëriñ si mooy tegu ci njub. Tegu ci ndigalu sëriñ bi. Def luñ leen dul xeebe. Waaye boo tilimee am noo mel salte xeeñ solu woo ba jekk. Setuloo ni nga war a sete. Bu ëllëgee fu ñu xase sëriñ bi, yow mii da nga bokk ca ña tax ñu xas sëriñ bi. Am nga ci responsabilité. Waaye bu fekkente ne nag set nga, xeeñ lu neex, mel na nga war a mel, kenn du la fekk di la xas ci sëriñ bi.
Wallaay wallaay wallaay.
Taalibe koo mën a doon, dangaa war a liggéey ba ku la seen tiitaroo la. Waaye yow waroo tiitaroo mbir ma nga ne.
Wallaay ndeysaan.
Waroo koo tiitaroo de. Li tax waroo koo tiitaroo, maam Cheikh, que taalibe Sëriñ Tuubaa la. Melal noo xam ne ku la seen xelam na tëll ci sëriñ bi.
xelam dem ci sëriñ Kay.
Waaye boole kook ragal Yàlla.
Ah, surtout surtout nag bàyyi.
Ragal Yàlla. Boo ko boolewul ak ragal Yàlla, xeeñ lu neex. Gis nga sangu ba set nii yomb na de. Njàmpe yeeg saabu yeeg diw yi mu ngi ci marché bi am pagaay. Ay oustaz, janaaba. Yéene sangu set. Ba nga mën a def say ibaadaat. Nga nangoo jàng alquran. Werde wooy jël, boo ca amul ndigal ak boo ca amee ndigal, xoolal werde wii fu mu ma jëme.
Baax na ci de.
Xoolal werde wi fu mu ma jëme. Am na werde yoo xam ne dañ koy testé jox la ko. Bu baaxee ci yow ñu téye continuer. Bu baaxul ci yow ñu balaak moom nga dofi.
Loolu nga fi am.
Ci lu wér.
Day leer de oustaz.
Ci lu wér.
Ñu balaak moom nga dofi.
Téere ngay wax de.
Werd wi nag bu fekkente ne wér na, mu am njëriñ, jural na njëriñ. Munoo def ci sëriñ bi weer ba 3 weer te gisoo changement ci sa bopp.
Waaw.
Mënta ne de.
Mënul ne, mënul ne.
Waaye na ci sëriñ daaw ba ren puusoo paasoo.
Waaw.
Changé woo yére yooyu sañsee.
Waaw.
Sa kër dara changé wu ca. Boo amuloon soxna ba léegi amoo soxna, boo amuloon borom kër ba léegi amuloo borom kër. Jàppal ne fi nga jàpp jàppagoo.
Xam nga bàyyi, yaa ngi jàngale lu rëy, Yàlla nañ la dégg. Ñetti sëriñ doo nga am.
Sëriñ da ngay jébbalu ci moom, dox mu dox nga nekk ak moom, doxul nga sañ nga koo baax.
Waaw. Bàyyi Ci lu wér.
wuti kuy dox.
Bàyyi Yaay ñetti sëriñ rek a am.
Taalibe dañu war a ràññee loolu.
Ñeentul juróomul.
Déedéet, mënut a ñeent, mënut a juróom.
Yaakaar naa ni ku bëgg a déglu sax sama jàmbaar ji, Baye Alaaji bu Saaxo, ku ko déglu boo demee dina la ko leeral. Waaye ku bëgg a déglu tam loolu, demal ci Sëñ Sam Mbay, borom xam-xam bu mag boobu, dina la ko leeral. Ñetti sëriñ nga am.
Cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Ñett ñi ñoo am. Ñett ñi nag boo gisul sëriñ war nga ko topp.
Déedéet.
Sëriñ day jàng. Même bu la sa papa juree, sa papa di sëriñ, lu mu ñaan mun ñu def ko. Orma rek la la nit ñi jox, surtout sénégalais léegi dañ lay jox orma. Mais boo jàngul, bàyyil xel ni mënoo am taalibe. C'est sûr. Lu ñu la campagnal campagnal day feeñ après ci sa discours.
Dëgg la.
Lu ñu la campagnal campagnal, bu ñëpp toogee desul lu dul yow nga war a wax. Ci sa biir wax ci la ñuy xamee ni kii papa ma ko raw.
Du moromam.
Mooy taalim ki la jàngal Alxuraan. Kooku lañu sariya jàppee sëriñ nag.
Daa am lu sama xarit.
Ki lay jàngal Alxuraan, ñun suñu sëriñ ñu jàngal Alxuraan faaluwuñu leen di.
Oustaz, daa am loo wax sama xel mi am lu mu daw.
Waaw.
Ba ndongolaak sëriñ bi.
Waaw.
Bi sëriñ bi amee taalibeem bu wàcc liggéey.
Waaw.
Fekk ndeysaan sëriñ bi wàcc na liggéey.
Waaw.
Doomu sëñ bi des fa.
Waaw.
Mu ànd ak ndongo li.
Waaw.
Ñu dem pour mu war koo jullee.
Waaw.
Mu jékki-jékki tourné ne ko li kaamal ma jiite.
Waaw.
Kaa yi ñoddi ko ndànk delloo ci ginnaaw. Jël taalibe bi ne ko jiiteel.
Waaw, mu ngoo, mu ngoo.
Dégg nga wax ja?
Bu baax.
Ñu war a julee néew bi, moom mu tourné ne ko li kaamal ma jiite.
Dégg naa la bu
Waaw, xam nga bu xamoon.
Ñu ñoddi ko ndànk ne ko dellul ginnaaw.
Xam nga ñàkk xam dara tax mu naan ko li xaamal.
Moo tax ma jàng jooju nga wax am na solo.
Waaw.
Ndeysaan.
Est-ce que dégg nga li bàyyi Waaw, li xaamal ma jiite ci jullit néew.
Dégg naa ko bu baax sax.
Ci jullit néew ñu ñoddi ko ndànk ne ko dellul ginnaaw. Jël taalibe ba mu àndaloon teg ko ca kanam ne ko julee néew.
Man damay ragal Yàlla bu mu kàbbar rukkoo sax, rukkoo laay bañ mu def ko.
Rukkoo sujjóot kay.
Xam nga sëñ Saliou, Sénégal lii moo la wax ni ma xool cheikhu taalim gi ma la doon wax ñu ne ñetti sëriñ am.
Julleem néew.
Ndeysaan.
Kenn ki mooy ki la jàngal baasin mi ma rek yi nga xam ci daara ji. Kooku suñu sëriñ la waaye Yéen ñi nga xam ni seeni sëriñ jàngal nañ leen ca daara ja, dem leen ngeen jox seen sëriñ yi àddiya.
Alif lam lam asaxeer.
Ñooñu dem yeyoo nañ ko.
Magu daara yi.
Beneen bi mooy cheikhu tarbiya. Da ngay dem ci mag ñi, dañ la daan jàngal ba nga mokkal.
Yar la.
Ñun lañu dem demal seeti nag sëriñ Saliou Bey. Nga dem ca daara ja, boo ñëwee jikko rek lay defar ci yow.
Mu yar la. Yar.
Tarbiya la. Def ci yow xam-xamu secret yu baree bare bare bare.
Da lay yar.
Am koo xam ne moom tarxiya la lay defal. Ñun nag suñu sëriñu cheikhu tarxiya yi la ñu jaawale ak cheikhu taalim yi.
Taalim.
Mooy da nga dem léegi Tiwaawan, wala nga dem léegi Touba, wala nga dem léegi léegi Nimzaat, nga jàkkaarloo koo xamante ne dina la déey dara, ne la lii de bis boo juumee ba def ko, kenn mënu laa téye gis Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu
Saa salaatu ala nabi bu dëggoo ci yow ñetti alxamis nga gis yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu bari na.
Waaw.
Gisal Baye Sall
Salaatu ala nabi ñetti yoon nga chaque guddi alxamis bu jot nga def ko 100 yoon.
Di nga gis yonent bi, di nga dem Màkka.
Mais di nga gis Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wa salaam.
Baye Sall mi rek ci la gaaw.
Format ba nga koy gisee nag mën na laa ëpp, mën na laa dépassé.
Oustaz, Baye Sall mi rek ci la gaaw.
Boo demee ci sëñ Saliou mu jox la ko. C'est que loolu parenthèse la. Mais gis nga Baye Sidi, nañu dellu si waat, l'islam mettiwul. Xam nga Yàlla bi maanute dëgg mi ngi yem ci lëkkum diinukum
wala diini. Waaw, loolu laa wax léegi.
Lakum
Ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna.
Waliya ixlaasi.
Leer na nag.
Diine mooy aada. Aada nag bu rafet dafa am ak bu bon.
Waaw.
Alquran ifxal rek la ak wala tafal. Waaye bu ñu bëggee jàpp li nga gëm, gëm ko. Yow man xiyaam yi ngeen Yàlla bu ko neexee ñëpp safara lañ jëm.
Waaw.
Donte la suñu wax ju bari ji, ah. Bu ko neexee, non, dama bëgg ñu xam loolu.
Mooy
ñoo xam nañ ko. Yàlla bu ko neexee mu ñëw ba yowmal xiyaam mu ne waa d'accord naa, seen julli yi rafet na, d'accord naa de. Woor yi rafet na, d'accord naa. Màkka yi ngeen demoon ñëpp accepté naa. Mais neexoo leen ma àjjana, yéen ñëpp safara ngeen jëm.
Jeex na, kenn mënu ci dara. Faalu li maa yurid lay def.
Dogalam la.
Faalu li maa yurid.
La ko neex
lu ma neex rek.
Parce que moo la créé. Laa taa'ata li maxluuqi fi maxsiyatil xaaliq.
Xaaliq.
Bu ko neexee def yu bon yi ñuy def Sénégal, coow lu ni kur.
Mu koy tukkal jamono ñun ñëpp.
Mais Yàlla bu ko neexee mu ne d'accord naa ak seen bàkkaar yi ngeen fi indi yëpp, gis naa ko de. Mais yéen ñëpp àjjana ngeen jëm.
Wallaay dëgg la.
Mais lan lañ ci mën?
Dara.
Wa qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Loolu Alxuraan la bàyyi. Kon dañoo war a xam ni li dangereux, ndax Sénégal bari nay nattu.
Oustaz daal, xam nga lu dul dëgg. Ma nekk ci yiw ba yaakaar ni maa gën ñëpp. Nit na ci safaan ba nga yaakaar ni yaa ko gën.
Waaye du yoon.
Yàlla rek mooy àtte.
Du yoon. Xam nga suñu maam
Kenn xamul sa ëllëg.
Xam nga baal ma tuuti.
Waaw.
Daa am dëkk boo xam ne ci gàttal rek, daa am ñaari waay yu fa ne. Kenn ki moom macha Allah ci jaamu Yàlla. Keneen ki moom day naan sàngara, day def lu naqar Yàlla, lu ko neex lay def. Bu guddee daal moom en tout cas balaa tëdd na julli ci yonent bi 100 yoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daan ne Yàlla sama 100 salaatu ala nabi yi, ragaluma ci sa safara, bëgguma ci sa àjjana.
Ndeysaan.
Su ma dee naa gis Muhammad. Loolu rek laa bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku gis yonent bi kay dem àjjana.
Wallaay ku gis yonent bi Wallaay ndeysaan.
Alayhi salaatu wa salaam. Bi Yàlla defee ñoom ñaar ñëpp ñu génnandoo àdduna ci benn bis, Gaaya diri dem jël kee ku ka ñu yaakaar ne moo gën kële. Ndax moo daan julli, moo daan dem ca jàkka jàkk yu mel noonu. Sang ba mu set, laxas yóbbu ca almeere, jullee yóbbu dugal ba almeere.
Wallahi wallahi.
Samba booy ñu diri ba ca ñàkk ba ñu sànni fa.
Wallahi.
Yàlla di Jibril, dama jëla ma sama waajee. Nga sang ko, jullee ko, laxas ko, ñaanal ma ma jéggal ko, ma yóbbul ma ko àjjana.
Maa la ko wax.
Jibril ni ko ah yow doo ku nuy laaj ndax yaay borom faalu li maa yurit, yaa def la neex. Waaye tey moom am naa question.
Wallahi ndeysaan.
Li tax kee nga dugal ko safara, pourtant kee mus na manqué waxtu, lu baax la ne mi ngi ci nekk ba xëy dugg àdd, kee daa dem safara. Keneen ka ñu yaa jàpp ne moo gën a baax. Pour wax la ne nit ki bul nekk ci lii rek dafa ne yaa gën ñi ci des. Nit ku nekk la nga nekk jàpp ci rek ànd ci ak maandu.
Wallahi ndeysaan.
Yàlla ni ko moom mee ma dugal safara, boo ubbee xol ba daa ñuul kukk.
Wallahi ndeysaan.
Ndax ki ñaan mus ta yéene nit lu baax. Nit du am dara ba mu yéene ko ci gàttal.
Tabaarakallah.
Tabaarakallah, xam naa dañ koy Waaw.
Mu ngoog, heure baa ñu xoj. Xam nga li am solo rek mooy am dogu bu dëgër. Sunu maam ñaari bayit rek laay daanale, bàyyi heure bi xoj nañu.
Waaw.
Bàyyi la nga cof ci loolu.
Lanu kiyoon sax lañu koy bëgg a kiyaat sax.
Waaw.
Ñu kii ko ba bii di ñëw.
Ñu bàyyi ko ba bii di ñëw. Parce que temps bi mayetuñu ko.
Waaw, temps bee ñu xoj.
Temps bi ñu xoj carrément. Te ku ne xam na ni kaawte foroon na jàll, waaye nag tabaraka comme tey yaa Seyda ñëw.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam.
Sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ni yaquudu yaquudu, dégg li ma la wax de.
Waaw.
Lil jinaani man ahabba. Man Serigne Touba dinaa jàpp nit yóbbu la aljana ci kaw ngay sama soppe. Xam nga sax lu mu ca teg? Wa man lam yuhibbu nii, maa ngi waat ci Yàlla ni képp ku ma bañ man Serigne Touba te bëggoo ma, fa naaru safara kabba mooy sa dëkkuwaay.
Mooy sab dëkkuwaay abadan.
Nanu ci Yàlla musal.
Ab Tijaane wax de. Yaa ngi ci école Sëñ Murtada Mbàkke.
Ndeysaan, waaw, macha Allah.
Wa man lam yuhibbu nii fa naaru kabba. Xam nga lan la ci jublu? Déglul foofu. Loolu la Sëñ Touba wax.
Est-ce que
Sunu maam Cheikh Alhaji Malick nii tabban tabban, toroxte ñeel na li man ankara, képp koo xam ni weddi nga haadal qiila, sama wax ji man Alhaji Malick li ma wax, ku ko weddi Kenn mun laa tee torox.
Yàlla.
Te ba nga weddee sama wax ji man Alaaji Malick, tegoo ci wa maa lahu dalil ilaa xiila. Sa wax yi tegul lu ci lu dul ah Alaaji Malick de li mu wax nii wax na ko rek waaye gëwuma. Amoo benn preuve, benn adilaat boo teg. Ñoom ñaar ñëpp seen wax yi xam nga fan lay dugg? Benn xadisa ko lekk. Mooy yonent bi moo wax ni man aada li waliyan faqad azantahu bil harbi.
Sallallahu alayhi wa
Képp ku noonoo ak sama wàllu yi, attaqué nga ma guerre. Kon yéen ñooñu di wax ni ahlu sunna ngeen, ñu koy wax te yëkkati seen kàddu gu ñaaw di ko teg ci suñu sëriñu tedd yi, yéen ñëpp xam leen ni Seydina Muhammad ngeen attaqué guerre.
Sallallahu
Te mate na ko, mën na ko, ndax la ñu liggéey yéen liggéeyul seen patt daal liggéeyu bàyyi temps bi xoj nañu te macha Allah yéene yi li fi nekk yëpp duñ ko mën a jeexal.
Dëgg la.
Xanaa rek ñu bàyyi sa waay mu am tuuti lu ñu cofal rek. Ñëw tàggatoo ko ci Seyda Fatou ak tàggatoo ci yow daal tëj. Wala ñu bàyyi Seyda ah.
Waaw, moom temps bi kii na.
Waaw.
Waaw, yaa Seyda mën ngaa
Kon day tàggatoo rek incha Allah. Sang bi ñu bàyyi la nga tàggatoo incha Allah. Ndax temps bi Ba pare.
Jërëjëf. Yaa oustaz, ñu ngi leen di siyaar bu baax di bis jotaay bi. Baye Sidi, sant nañ leen baax ci jàpp ndaal gi. Yaa Seyda, ñu ngi leen siyaar bu baax. Di ñaan lépp luñ fi wàcc ci kàddu rek, suñu borom dafa ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Ñu koy déglu ñëpp, suñu borom dafa lañ jariñu ci.
Amiin yaa rabbi.
Xam naa may profité waar rek bu ma ko mayee. Liñ doon jàllee léegi màggalu Daaru Salaam gi.
Mënul ñàkk.
Incha Allah.
Yàlla dogal ma koy woote fële sama kër ca Mbàkke.
Mbàkke Balla.
Sama kër waajur.
D'accord.
Waajuram bu soxna Faati Mbàkke bokk ci njaboot suñu Gaawaan. Ñu ngi koy yëgal mbokk taalibe bi yëpp rek.
Incha Allah.
Sa Mbàkke Bawol ko kër Iba Gueye, ancien maire de Mbàkke.
Incha Allah.
Woo jànkati xasida yëpp ak jànkati alxuraan yi.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Xam naa ni mu ngi noonu tabaarakallaahu, màggal Daaru Salaam. Soxna Daba Mbàkke ñu ngi koy ñëw di ko ziyaara ren moom di nga ma gis Daaru Salaam.
Waaw.
Incha Allah.
Ñun ñu ngi koy wàcc ci rajo bi ci kattanu Yàlla.
Baye mi ngi koy waaj moom tam. Baye Zal mi ngi koy waaj. Baye Sidi. Yaa Seyda.
Waaw.
Tàggatoo bi lan lay doon?
Macha Allah.
Tàggatoo bu dul tàggatoo.
Macha Allah.
Yow moom doo gëj yaa Seyda.
Incha Allah taala.
Tey moom wane nga ni dëgg dëgg nag.
Baye Mbaw, Baye Mbaw sunu góor gu baax ga mooy sa wayjur, macha Allah.
Dëgg la, macha Allah. Yal na Yàlla yokk leeram si àjjana yi kawe. Di kontaan bu baax ci ñëw gi ñu ñëwoon fii. Waaye di delloowaat lépp ci suñu wayjur wu jigéen. Soxna Suñu yaay ju baax jooju.
Suñu yaay ju baax jooju. Ak sa sœur bi, sama Ndey Assu.
Soxna Ndey Assu Mbow. Macha Allah, sama yaay soxna Nogay Guèye.
Ndeysaan. Ak yaay Nogay.
Nga xam ne ba léegi téere alxuraan lay jaay.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne moom waaw, loolu rek la xam, macha Allah.
waaw, moo nga ca moo Ndeysaan.
Loolu la xam, ci loolu la ñu juddu.
Wallaay Ndeysaan.
ci la ñu nàmp, ci la ñu boot. Xaalis alxuraan la ñu ngéntee.
Wallaay, wallaay.
Moom lañ koy cane.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah taala, suñu rakk ak suñu mag yëpp ci lañ leen kii. Kon ñu sant ko bu baax moom Guèye. Macha Allah, sa kal boobu xam naa.
Waaw, sama kenn ngéyeen yooyu xam naa leen ak ñoom Aba ak ñoom ñëpp, baal ba mu ñëwaat kër ga rek.
Sant ko bu baax, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Sant la bu baax nag, sëñ Souleymane.
Jazakumullah.
Taxawaay am na solo.
Tabarkalla.
Waaw, bien vrai que suñu rakk yëpp yéen a leen yar. Di nuyu alaaj Dudu bu baax nag.
Wallaay.
Moom la ñu waroon a jiite.
Dudu sa xarit la.
Dudu moom suñu càmmiña.
Mu ngoog, mu
ñoo bokk fondation Cheikh Amada Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
Wér na.
Macha Allah. Sànq maa ngi lay dégg nga naan Tidiane pire laa.
Waaw.
Jël naa wér de nii.
Wallaay ndeysaan.
Man 2003 laa jël wér.
Mu ngoog.
Maa la njëkk a jël. Man wér naa 23 at ren.
2003 nga jël wér.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin.
Yow maa la njëkk a jël wér.
moo ma njëkk a jox Wér naa 23 ans. Moo ma njëkk a jox.
Maa la njëkk a jël.
Sëñ Habib Sy yeesal ma, sëñ Habib.
Jàmbaar nga.
Sëñ Mansour, macha Allah.
Jàmbaar nga nag, mais maa la njëkk a jël wér.
Ah, jeex na, mi ngi noonu, macha Allah.
Man balaa jab du génne àdduna ca déwén sa laa jël wér.
Macha Allah, mi ngi doon kon ñu sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñëpp rek di sant bu baax sëñ Saliou. Sant ñëpp rek. Di kontaan ci ñëw gi ñëw fii. Di ñaanal nag borom télé bi, Sidi Lamine. Suñu soppe la woon.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla gën a yokk ay leeram ci àjjana yi kawee barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf. Tabaarakallah, macha Allah, mi ngi noonu soxna Seyda Fatou Bintou Mbaw, tabaarakallah, mi ngi noonu ngéyeen yaa ngoog. Tey moom amul lu leen Soda Mbodj yàkkul moom. Ngéyeen yi ma leen di wax ni leen Soda Mbodj amul lu mu leen yàkkul tey. Tey Soda Mbodj, ku ñuy wax Soda Mbodj moom amul lu mu leen yàkkul. Borom gaawaan defe naa tàggatoo na. Bàyyi Tàggatoo bi.
Waaw. Di sant, di gërëmaat rek, di nuyu bu baax a baax waa Bon Voisinage, di nuyu it ajaratu Degen si Fall, sunu jigéen yaay Fall, ñu koy siyaar bu baax a baax, mu ngi lay siyaar moom it, soxna Dégg, soxna Degen si Fall. Waaw, mu ngi ñuy seetaan ndeysaan.
Nit la.
Waaw, di jaajëfal it xalifa ak Cheikh Moussa Gueye di sëñ Abdoul Akram. Waaye di ziar mbokk yi, di jaajëfal maam Cheikh Anta ci teewaayam, ndax dafa disponible lool ndeysaan, saa bu ma ko soxlaa ndeysaan mu teew ak ite yu am solo. Di jaajëfal it soxna Fat Bintu moom it, di ko ñaanal gudd fan ak wér, xam-xam bi gën a sax. Waaye di la jaajëfal, di jaajëfal kulluhum, di baalu ñëpp ak oustaz, di leen di baal ak.
Jërëjëf, tabaarakallahu, macha Allah, mi ngi noonu Baye Sidi, ñu am mbégte ak contentement loolu ci moom ci liggéey bu rafet bi. Waaye nag Raymond, ñi ngi béggee, ñi ngi kontaan ci yow loolu, ni ko gars yi di waxee, ñi ngi kontaan ci yow, liggéey bi rafet na, set na. Waaye nag du ñu fàtte Ibrahima Khalil, Ibrahima Khalil, ñu ngi koy nuyu di ko ziar moom tam, di am mbégte ak kontaan moo ci moom.
Ibrahima Khalilu laa la.
Waaye du ñu fàtte nag Abdou. Abdou moom ndaanaan la zal, xam naa ni bari ngay ndaanaan de, waaye bàyyil xel ni Abdou ndaanaan la. Abdou ndaanaan la, Abdou Son kenn du moom, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Sëñ Saliou Bey, ñu ànd ak moom ci mbégte ak contentement moom it, tabaarakallaahu, day topp moom, day topp lépp, macha Allah. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla aar ñëpp. Adja Maguette Kunta, ñu ngi lay siyaar. Jibril Ndiir, kenn du la fàtte, sunu waay nga.
Waaw, moo nekk ci digital bi de.
Jàmm, waaw, Yàlla aar ñu, sàmm ñu, sàmm leen. Ñu dox daje incha Allah ba aljuma ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xibaar bu neex ngir gën a mën a dabu seen bànneex, groupe Walfadjri indil na leen lu bees tàq. Fi mu toll nii, foo mun a toll mën ngaa xam lii xew ci seen télévision Walfadjri. Jàppal sa rajo 93.6, lépp luy daw ci seen télévision Walfadjri da nga ko mën a déglu. Moo xam nga nekk sa biir oto, moo xam nga nekk feneen foo xam ne mënoo faa joteeg télévision bi, léegi yombalal nañ la ko. Groupe Walfadjri indil na la fréquence 93.6 ngir ngay mën a déglu lépp lay xew ci télévision Walfadjri. Kon mbokk téléspectateurs yi, mbokk auditeurs yi, mbir maa ngoog, la voix des sans voix dikkati na ngir gën a dabu seen bànneex.
Mbokki Sénégal, Walfadjri Voyage indil na leen ñaari xéewal, muy tànn sa bu la neex ñeel ñi bëgg a dem umra wala bëgg a dem Maroc, ci ay package yu amul dendandoo: 800 000 bu dee ca Maroc ak 1 million 900 ñeel ñi bëgg continuer dem umra. Package bi lépp ciy dugg, muy billet d'avion yi, hébergement yi, transport bi, visa yi ak demi pension. Bu dee ñi war a dem Maroc, Walfadjri Voyage dina leen organiser kullu ziar ca Rabat, ca Fès, ca ëttu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ak ca Casablanca, ca jàkkay Roi Hassan II, ak yeneeni béréb. Départu ñaari équipe yi Ci weeru muharram bi la, muy tamxarit, muy 23 ci weeru juin jàpp 28 ci weeru juin ci ñiy yem Maroc. Bu dee ñay continuer ci umra bi, seen delsi bi 7 fan la ci weeru juillet, muy 2 ay bés ñu mën cee amal ziyaar ca Madinal Munawwara, Màkkatal Mukarrama ak Taif. Rax ci dolli, ginnaaw umra bi ñu mën a umrawaat. La ca gën a neex mooy Walfadjri Voyage may na leen ngeen mën a fay par tranche, maanaam di fay ndànk-ndànk ba ba muy mët balaa dem bi di jot. Naka noonu Walfadjri Voyage dina leen gàddul demi pension, may leen 5 liitaru zamzam bu ngeen di dellu. Kon xéewal baa ngoog ñeel ñi bëgg a dem umra ci tamxarit bi wala ñi bëgg a dem Maroc ngir ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Gaaw leen a gaaw bindu balaa place yee jeex. Walfadjri Voyage ci 78 954 55 55 wala 77 560 35 46 wala 77 522 02 84 wala 77 556 00 13. Walfadjri Voyage daal mooy la voix des sans voix, mooy yoonu ñi amul yoon.
Préparez-vous pour une matinée inoubliable avec votre émission préférée, Walf Aurore.
Commencez votre journée du bon pied avec notre horoscope quotidien et les éphémérides pour bien se repérer dans le temps.
Ensuite, une dose d'humour pour vous arracher un sourire dès le matin.
Il est temps d'aller pousser, on a des rêves à soulever.
Savourez une tranche musicale pour accompagner votre café.
Ne manquez pas la météo pour savoir comment vous habiller et prévoir votre journée.
Nous ferons ensuite un tour d'horizon de l'actualité internationale, suivi du journal en français et de la revue des titres.
Avec des commentaires sur l'actualité, des nouvelles régionales et des rubriques sur la citoyenneté.
Les amateurs de sport seront ravis avec notre segment dédié.
C'est parti pour votre passe des sports matinal.
Chaque jour, une nouvelle rubrique et une chronique avec un invité spécial.
Dal leen ak jàmm ci leeru jamono 99.0 Walfadjri International.
Et bien sûr, le journal en wolof pour nos auditeurs.
Walf Aurore, chaque matin de 6h à 9h. Soyez au rendez-vous sur Walf FM 99.0 Dakar.